À chaque fois maa ngi leen di laaj, mais ba tey man amaguma sama réponse. Man ba tey sama réponse amaguma ko, parce que man li gën a lënt sama bopp bi mooy ci diggante policier bi, diggante ñi ki dajji, man diggante menuisier bi ak policier bi, man loolu def na ma kaa. Maa ngi leen koy laaj rek, mais amuma ci benn réponse bu palpable. Xaw ma nag, waaye nañ dem ba xaaral ñu continuer vidéo bi ba pare.
Ba 20 heures Aziz moo ngi dund. Kon kañ lañu faat Aziz? Asma, ñi faat Aziz dajjiwuñu buntu kër, dajjiwuñu buntu
appartement, dañoo fëgg ñu ubbil leen. Yaa ngi dégg bu baax li ma expliqué?
Waaw.
Mais nañ ñëw ci nan la Aziz feeñee. Mooy Aziz, lundi woo nañ ko, kenn jotul. Mardi matin ñu di ko woo, kenn jotul.
Sixième sensu yaayam.
Ndeysaan.
Mu ni sama doom de bu nekkul ci kaso mooy dañ ko rey. Loolu sixième sensu yaay la. Loolu ween koy yëg. Ci lañ jeg ba si àgg, frère am jot benn coup de téléphone
ci Nabou Leye. Mu wax ni maa ngi woo Aziz, jotuma ko, xawma fu Aziz nekk, est-ce que doo ñëw ñu dem appartement am seeti ko? Bi loolu amee nag, frère bi sax nee na ko te ngaa dem, lu ci am nga wax ma ko.
Ndeysaan.
Mu ne ko nañ fa ànd.
Ndax wóolu ko wala?
Ñu ànd dem fa. Bi ñu àndee nag ba yegg fa, ñu fëgg, ubbi wuñu, ñu andi menuisier, menuisier bi dajji, Nabou Leye ni ko dugal ndax yaay mbokk. Bi ñu duggee lañ gis fekk Aziz sàng ko. Ci wax ci biir foofu nag ci la am wax ju am ni maa ngi woo Aziz, jotuma ko, xawma fu Aziz nekk, est-ce que doo ñëw ñu dem appartement am seeti ko? Bi loolu amee nag, frère bi sax nee na ko te ngaa dem, lu ci am nga wax ma ko.
Ndeysaan.
Mu ne ko nañ fa ànd.
Ndax wóolu ko wala?
Ñu ànd dem fa. Bi ñu àndee nag ba yegg fa, ñu fëgg wuñu, ñu andi menuisier, menuisier bi dajji, Nabou Leye ni ko dugal ndax yaay mbokk. Bi ñu duggee lañ gis fekk Aziz ñu rey ko ba sàng ko. Ci wax ci biir foofu nag ci la am wax ju am ba ñu xam ni Boy Waly dañ ko war toilette bi. Kan moo wax nañu xamee ni Boy Waly ci toilette bi la nekkee? Loolu enquêteurs yi laa koy bàyyee.
Mais attends, man moom cas bi jaaxal na ma nag, parce que cas bi version bu ne nga ciy dégg, parce que lii Aïda wax ak lii Fall Ndiaga wax nekkul sax loo xam ne dafa cohérent. Fall Ndiaga nee na frère bi moo ko wax ni ko demal, mu woo ko neex da ko woo jotu ko. Bi mu ko woowee jotu ko, mu ne ko nañ ànd dem wala nga dem, loo ci gis nga wax ma ko. Bi mu demee ñu ànd, ñu fëgg, ñu gis ni Aziz dañ koo rey ba tëral ko, sàng ko ci salle bi. Kon ñoom gisoon nañ Aziz ni rey nañ ko. Te fii dañ ni dafa dugg, ñu taal lampe bi, mu ne ko taalal lampe bi, mu taal, mu ne ko loo gis? Mu ne ko gis naa ku mu ne ko dafa xees, mu ne ko kan dafa dégradé, mu ne ko kon c'est Wally. Mais fii Fall Ndiaga di waxee, Aziz a njëkk a feeñ, Wally mujjee feeñ. Mais lii moom mooy lan?
Te man xam nga lu ma ci jaaxal, Nabou Leye ñoom bañ duggee, le fait que moo waa ji ñu dugg rek, mu ne ko xoolal côté bee.
Non, ci jàngat
xoolal côté bee, man boobu moo ma njëkk a def choc.
Ku baax, ku baax, ku baax. Gars yi li ñu expliqué ba léegi benn la, mais ci jàngat bi ma am mooy ki expliqué nii dafa yàkkamti explication bi rek, moo tax mu njëkk a tudd Aziz. Mais bu teeyoon jël temps am, xam naa li ñee di expliqué ñooy bokk explication. Mais daal bizarre bi ci njëkk amaat mooy pourquoi Wally, pourquoi waa kii avant ñuy wax waxu daaj ji, Nabou Leye moom am na lu ko leer naññ ni Aziz Dabala ak Wally ñoom ñoo dëkk. Woo na Aziz ba sonn jotu ko, mais pourquoi pas woowul Wally, wax leen woo naa Wally, jotuma Wally. Loolu si bizarre yi la bokk. Lan moo tax woowul Wally?
Pourquoi mu war a citer Aziz Dabala rek la war a woo, te Aziz Dabala dëkk ak Waly? Yaa ngi dégg?
Voilà, moo lay wax ne kon ñii cuune nañ, dañoo def li ñuy def ba pare cuune, dañoo def li ñuy def ba cuune. Mais man li ma gën a kaa jàppale ci cas bi mooy man cas bi fu nekk la nit di génnee, man loolu moo ma jaaxal.
Sénéstar, ma wax tuuti rek, juste une paragraphe, s'il te plaît.
Voilà, ñëwal, ñëwal wee.
Waaw, Nabou, lu tax mu ne Modou duggal yaay mbokkam? Allahu akbar, loo xam ba ne doo dugg yow, ba ne ko demal yow miy mbokkam, te yow kër googu nga fay dem te Modou mosu faa ñëw. Est-ce que dégg ngeen ma? Modou Ba mosul dem kër googu, yow mi fay fanaan di fa yendu ba yor caabi ji, yow nga ne ko duggal yow yaay mbokkam, te yow yaa gën a xam kër gi. Loolu aussi nañ ko lijjanti. Merci.
May leen moom mën naa wax. Gis nga li kii ndaw Li ndaw si wax léegi, loolu laay tontu.
Sénéstar ma ñëw. Sénéstar ma ñëw.
Waaw, may Maam Ndiaye, may Maam Ndiaye.
Maam Ndiaye ñëwal.
Li ndaw si wax léegi, loolu laay tontu. Modou Ba foofu tamit xam naa fitam moo kii rek, mais foofu waroon na taxaw ne ko dëgg la, maay mbokkam, maay magam, waaye yaa ma ko gën a jege, maag yow ay duggandoo ba ci biir ndax yaa ñu woo. Mënoon na ko tontu loolu, waaye moom tamit xelam mooy naxasaay, mooy boo ma nee yaay mbokkam, boo ma nee duggal, may la ñu ñaar ñëpp nañ dugg, du ma ubbiloo, nañ duggandoo ñun ñaar ñëpp, xoolandoo li fi xew, bu ñu gisandoo ñu génn. Mais doo taxaw yow jigéen di ma duggaloo naan yaay mbokkam, te yow mu nga gën maa jege sama rak, gën ma koo xam, la nga xam ci moom xaw ma ko, na nga xamee kër gi xaw ma ko, duma la ba ci biti. Foofu tamit sa xel war naa xalaat foofu.
Non, tiitul de, booba tiitul de. Modou Ba mënut a tiit te gisul dara. Seede Yàlla, dafa xam ni dafa Modou Ba dafa xam dañoo ay Nabou dafa ni ma ko jàngatee mooy dafa xam ni famille bi famille bu xamul dara lañ, ci seen xol la joué. Ay famille yu xamul dara lañ.
Loolu yàgg na de. Gis nga lay yàgg naa joué xam ne leen ñoom ñëpp yàgg na leen.
Loolu la, mais du Ndax doo dégg mukk doo dégg mukk mu woo Aïda, parce que bu woon Aïda mbir mi foofu la yem. Aïda bu woon Aïda, parfois Yàlla dina jël jigéen def ko jëw taxawaayu góor, jël góor teg ko ne bien vrai que bi yaay góor mais doo jiitu, mais jigéen bu waxee kàddu moom la ñuy gën a jox kàddu, parce que jigéen googu la Yàlla jiital. Yàlla parfois mu jël jigéen jiitaale ko jiitalu góor. Mais Aïda bi mu ko woo njëkkee woo téléphone, doo ko dégg mu ne ko Aïda ñëwal fii. Mais xanaa seen kër amul góor? Mooy cela veut dire que mooy dafa liir famille bi ba xam leen. Ndax boo gisee ci vidéo bi bi ñuy enlever corps yi, da nga koy dégg muy signaler ak femme bi su boot xale bu jigéen bi, xale bu ndaw bi, naan ko kii mooy magam, di ko ngëñ di ree. Daf la koy wax ni ko
Ba pare seen ba pare seen star Seen doguma la, Yàlla bu la dee dog.
Voilà.
Gis nga Nabou Leye, appartement ba kese, man information bu leer laay am. Man Pikine, man waa ku nekk Pikine moo may woo di ma explique. Appartement bi Aziz kese fayu ko woon. Nabou Leye da daan fay ci appartement bi, dafa amoon caabi, xale bi am caabi, Boubacar kii nu mu Aziz am caabi. Nabou Leye bu fa masaana indi bu masaana am ay mbaraanam, foofu la koy indi Nabou Leye. Kon nag bu ne Modou Ba kii mooy sa mbokk, c'est pas vrai. Yow Nabou Leye yaa gën a bokk ak Aziz Dabala, parce que yaay nekk ak moom tout le temps. La nga ko xamal Modou Ba xamalu ko, la ngay nekk ak moom nekkut ak nekku ko ak Modou Ba. Kër Aziz googu, ab Aziz musta jël appartement, néeg la daan jël, néeg la daan jël. Te Aziz bañkat la, xeexkat la. Aziz du delloo avance. Nabou Leye ci boppam da daan indi ay góor ci kër Aziz Dabala, mu am caabi, Aziz am caabi, Boubacar am caabi. Bu weer dee, Aziz mooy fay appartement, mais Nabou da ciy participer parce que day ay mbaraanam dañuy ñëw ca kër ga. Moom Nabou Leye moom ci boppam foofu da daan lijjantee. Moom Nabou Leye, maa la wax lii, lii laa bëggoon a jàllale sànq lañ ma wooyee Dakar Pikine wax ma ko. Continuer leen.
Mais Wally ak Aziz, mais Wally ak Aziz moom ci enquête li mu wax, ñaata temps lañ dëkk ñoom ñaar, ci ñaata temps?
Non, yàgguñu ñoom ñaar, ay 3 mois lay mat wala 2 mois.
3 mois la Aziz am.
Waaw, moo tax billaay li ma lay Déggoo ma de.
3 mois la jot ci Aziz. Ay ma ne Aziz 3 mois. 3 mois ci la jotee appartement bi.
Gis nga
3 mois ci la xamanteeg Wally. Mu wan leen ne la Wally dañ ko envoyé infiltré la. Kan moo yónni Wally nag? Nit ñi duñ ko creuser wu.
Gis nga copain, li ma lay wax nii gis nga xola gisoo Déglu ma ba ma pare.
Nabou ndax maa ngi doon dégg ci point yu njëkk ya voilà.
Xam nga ñu bëri ñu ngi naan Wally dafa am ak problème famille am, nekkoon ci Aziz Dabala nangam nangam, mais Aziz si boppam mën na dem ba remarqué ni moom mi ngi en danger.
Mu wut Wally pour mu nekk surveillance am, comme nga xam si dana ko mën a protéger si lu bari. Xam nga tey
Non, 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 sëñ bi, d'accord naa loolu, parce que Aziz bu dee wut ay surveillance, dina ko wut ci biir Pikine googu, ci mbokki Pikinam yooyu wala néegu ndayam wala famille boo xamante ni si yaa ngi may dégg, dinañ comprendre ante.
Non, non, tey yow Tey Bëgg a waxee de tey comprendre.
Loo Waly. Doo xaaral rek, xaaral rek. Xam naa li ngay wax, mais xaaral rek ma wax la, parce que Waly ma nga dëkk Tamba, xawma Kolda, xawma genre dëkk yooyu noonu. Yaa may dégg? Wu Aziz bu dee bëgg sécurité, mën na koo am ci biir Pikine wala ci biir région de Pikine. Yaa may dégg? Mais du jël ba Waly bi nga xam ni juddoowu fa, yaroowu fa, màggewu fa. Yaa may dégg? Mu koy teg foofu noonu pour mu di ko sécuriser wala patati patata. Déedéet, d'accord ma loolu. Turu Waly bi lan moo ko indi ak Waly nan la def ba xamanteeg Aziz ba dëkk ak moom Aziz? Loolu tamit, loolu jar na lijjanti. Te Aziz, yaakaar naa bu bëggee dëkk ak nit ca kër ga, am na ku mën a dëkkal Pikine wala am na ku mën a dëkkal ci yeneen quartier ñoo xam ne Dakar lañ juddoo wala feneen ak feneen.
Waaw, loolu dëgg la moom, waaw.
Waaw, mais il faut ngeen xalaat ni Waly juddoowul Dakar, kër yaayam ak kër papaam nekkul Dakar. Kon nan la def ba mën a am accès ci Aziz ba war a mën a dëkk këram?
Très bonne question.
Ok.
Très bonne question.
Loolu man loolu laay laaj. Te ñoom ñi nga xam ne dañoo takk ci affaire bi te xam affaire bi, dinañ ni kii ku garaaw la. Li muy wax nii, li muy wax tamit lu leer lay wax. Waly nan la mën a defante, man la na mën a def ba xamanteeg Aziz bay ñëw di dëkk këram te.
Mais ba pare Waly tamit, maanaam tey est-ce que tamit moom mënta la xamante ñi doon tëgg pièce bi pour ñu teg fa Waly pour xam.
Ah, man loolu laa ñaaw njottu nag.
Pour mën a xam, déglu ba ma pare, pour mën a xam emploi du temps wu Aziz, kañ lay génn ak kañ lay dugg ak lu bëree bëri.
Xoolal ki naan ma bul takkal Waly, nga naan ma bul takkal Waly. Waly takkalu ma ko, moo takkal boppam, moo fa dem.
Mais moom mën na ci bañ a takk, moom mën na ci nekk innocent, moom ci boppam mën naa nekk innocent, mais nit ñi mën nañ ko manipuler ci innocence am, fexe ba xamale ko ak Aziz, mu nekk ci këram, ñuy xam ban heure lay génn ak ban heure lay dugg Aziz.
Pourtant man, may ma tamit ma wax tuuti rek. Pourtant man sànq Seen Star maa ngi lay wax, am na ku ñëw sama kër mag bi di wax, te kooku ñoom ñëpp ñooy fréquenté. Yow li nga wax noonu sànq ne Waly infiltré la, pourtant man kooku ni mu waxee, Waly dañ ko yónni woon mu dem ba si biir moog waa ji ñu nekk ay gaayen. Man loolu kooku moo ko wax, te kooku ñoom ñëpp ñooy nekk. Ak dama tiim man xoolal, dama nekk nii di wird, damay julli 5 heures laa nekk di julli nii, toog ci sijaada, du ma wax lu ma loo xamante ne dama koy wax nii rek si air bi. Wallaay azim, lii lañ ma wax. Kooku dani Waly dañ ko ci dugal pour mu infiltrer waa ji, dafa am ay affaire yu ñu ko bëgg a topp, xaw ma nag lu mu demee exactement. Waa ji dem ba ci biir gis waa ji ni mu baaxee, am ci moom yërmande, mu def ko gaayen. Lii lañ ma wax.
Effectivement, wax ko lépp nag. Looloo tax nag Waly ñu woo ko rey ko. Léegi nag li ma doon laaj, question bi ma doon laaj nag am naa ko. May ma dara.
Waa léegi Seen Star, asalaamaaleykum.
Xam nga tey ji Waly, tey Waly
Bugguma wax sax, bugguma wax sax, xam naa xamee nga ma Seen Star.
Waaw.
Tamuma man la Ibrahima dëkk Angleterre. Baara, maa ngi lay nuyu. Ñoo nekkoon si panel ambassadeur di xeex xeex bi. Tamuma di duga di dog ñiy wax, mais dama gis ne live bi comme kenn amul temps de parole di wax jox sa morom. Maa ngi jékk, maa ngi leen a nuyu bu baax a baax a baax, di kontaan Seet Star liggéey bi nga nekk di def ni, parce que ñun man suma maase su ma gisee li damay dinaa kontaan, parce que ñun ñëpp a nekkoon si xeexi Aziz Dabala bi pour ñi nga xamante ne ñoo ko def jëf ju ñaaw bi, ñu téye leen, yoon téye leen, bu ñu waree tëdd kaso ñu tëdd kaso. Princesse, maa ngi lay nuyu. Léegi sista bi lu mu confirmé nii, moom laa bëgg a dëggal rek, parce que information yooyu waxoon nañ ko si panel ambassadeur bi, mooy Wally dañ ko yóoni woon mu ñëw dëkk ak Aziz Dabala lu mel noonu, mu dem ba gis ak waay bi, waa ji neex ko, parce que Aziz Dabala dem na ba présenté Wally yaayam bu ko jur. Xam nga lan la fa Waly Gando wax, wala lan la fa wax am li nga xamante ne mooy kii yaay Aziz Dabala, ba yaay Aziz Dabala si boppam da doon jooy. Information yooyu tamit waxoon nañ ko. Soo leen ñi nga xamante ne ni loolu boo leen bàyyee xel bu ambassadeur waxoon nañ ko foofu noonu. Léegi lan la Waly wax yaay Aziz Dabala ba Aziz Dabala yaayam di jooy? Loolu yii yëpp jar na moo liggante. Parce que
Ak lan moo tax ak Ibrahima, dogguma la, yàlla bu la dee dog. Ak lan moo tax yaayam ni Aziz bu demul kaso rey nañ ko?
Waaw.
So léegi ñaar yooyu ngay takkale, ñaar yooyu ngay takkale.
Kon léegi xam nga fii enquête bi léegi man CSR, xam nga lu ma lay ñaan CSR.
Waaw.
Ni ma la gisee yaa ngi taxawaay taxaw bii nii, parce que Rasta nekk na fi, man du musuma yëg panel Rasta parce que saaga yi daf day bëri, mais doon naa di déglu ak yooyu. Mais man lu ma lay ñaan mooy comme que jàpp nga combat bi, xamal ne combat bi du nekk combat bu yomb. Soppal te bañ a wóolu.
Bul jën kel si suuf, mun nga am say team ñi nga liggéeyal, ñi nga wóolu, mais damay bañ li nga xamante ne moo ñu daloon mu dal la. Bul joxee kenn sa numéro, yow focusal fi nga nekk, baax na. Soppal te bañ a wóolu. Boo amee ki nga xamante ne yaa ngi liggéey ak moom, def la, parce que lii du lu ndaw de. Te buñ fi jàpp ne ñoom Nabou Leye convaincre nañ leen, ñu yaakaar ne dañ leen tëj mbaate, parce que amaguñ ci lu leer. So yow li nga nekk di def nii dinañu dimbale torop ak dimbale képp ki nga xamante ne tey luñ def Aziz Dabala ak Wally Gando naxari na la. Ñun loolu moo tax tey man duma sénégalais tey, duma sénégalais ëllëg, mais mun naa wax ne am naa ay mbokku Sénégal. Te affaire bi mënuñoo wax ne comme sénégalais bi rek la war a métti, parce que nuñ leen reyee moo ñaaw. Te man loolu laa naxar li moo tax saa yi ma gisee ki nga xamante ne mu koy def live bi, damay ñëw supporter la, tapoter la, moo fi mu ne joxe ay kër sécurité live yooyu yëpp dinaa ko def. Mais lu ma laa ñaan am, soppal te bañ a wóolu, te nga xam ni ngay doxalee sa panel, organiser sa panel, xamal ne infiltré yi ñu ngi fi.
Incha Allah.
Nañ def ba daaneel beneen panel ba leen dinañ def lu ko raw ba daaneel la yow sa boppa yow.
Bii du yooyu, bii du yooyu.
Waaw, léegi maa ngi lay ñaan, yal na la Yàlla gën a yokkal taxawaay bi nga xamante ne jël nga combat bi.
Allahumma.
Waaw, yéen ak ñëpp ñi nga xamante ne yéeg nañ fii di si joxe seen contribution, ku si mel ni Baara moom tamit ndeysaan, foog xam nga Baara tam foog ma jaajëfal ko tamit, parce que ba ambassadeur bàyyee sax moom mu ngi dëgëroon ci affaire bi rek, nekk ci rek, xam nga. So lu mel ni man damay gën a ñëw fii di leen gën a dooleel, parce que li ngeen fi wax yëpp waxoon nañ ko, mais da ngay gën a teg interview tamit pour ñi nga xamante tamit réeroon nañ, ñu gën a mën a comprendre affaire bi tamit.
Effectivement.
Waaw, kontaan naa si lii trop trop. Baara, maa ngi lay jaajëfal, du nuyu ñëpp ñu fi nekk nag, kontaan naa ci yéen.
Borom Angleterre.
Waaw.
Merci beaucoup.
Maa lay jaajëfal, merci beaucoup, kontaan nañ.
Borom Angleterre, merci beaucoup, merci beaucoup, kontaan nañ parce que li ñu ciy def nii julli ci Yàlla rek moo tax ñu di ko def. Voilà, léegi nag comme fi ñu foofu la ñu ñëwee, kon Wally, kon ñëpp xam nañ ni Wally infiltré la woon. Man kon moo ko envoyé, loolu lañ bëgg a xam. Te Wally boo dégloo tur bi rek, ça parle.
Man soo déggee tey ji man ma jekk-jekk laaj loolu, man xaw ma Wally ak Aziz Dabala kañ leen xamante.
Effectivement.
Mais sama xel, xam nga xel tamit dafa day ñaaw, day rafet, xam nga. Mais man dama xalaat ni, yaa ngi may dégg, Wally comme mook Aziz Dabala, laaj naa leen ngeen ni ma bi ñu xamante yàggut.
Yàggul, non, yàggul.
Wally moom mën naa bañ a xam, mën na nekk innocent. Tey ji nit mën na jug tey ñii pour tendre ma piège man, pour bëgg a xam tey ji man mën na yor
Bu leen dugal cœur yi rouge, bu leen dugal cœur rouge.
Vidéo wax noonu par exemple.
Cœur rouge bu leen
Ñoo ko tey de, ñoo ko tey de, ñoo ko tey de, yi ñuy def yëpp ñoo ko tey. Gis nga mu xoolal, gis nga mu gën a defaate cœur rouge moom. Yow Fatou Diaw, yow la ñuy waxal.
Te bu fekkee yaa ngi fi gérer le j'ai mon mari.
Yaa ngi dégg, tey ji comme nga nekk innocent, yow xamoo dara, xamaanoo dara, yaa may dégg, nit di tendre piège nit, du la expliquer lépp, parce que bu la ko expliquer, boo dee ko honnête rek, affaire bi day yàqu, te ci yow la am yaakaar. Xam nga tey ji su la waxee ni dama bëgg nga nax kii pour ngeen jéem a def vidéo nangam ak nangam ak nangam, bu boobaa boo dee nit ku honnête, ku bëggul lool rek, da ngay teel a kalaate deal bi, da ngay bañ affaire yooyu. Léegi mën na la nax dox ci sa maayin comme nga problème mu fa nekk ak yooyu te bëgg a ñëw dara wala mu ne la am na fu ma la mën a yóbbu wala dara, mais man bu ma ci feeñ, nga dem boo gisee gis ni ko nangam, mu nekk nit ku bëri yërmande, ku bëgg a dimbali nit, affaire yooyu da lay jël dugal la këram, xam nga. Léegi bu la jëlee dugal la këram, fekk moom dañ fa def ay caméra wala dara pour tendre ko piège ba xam dana jéem a séq ak yow dara ak yooyu pour ñu mën ko ci jàpp chantage. Bu ñu demee ba loolu échec nag, ñu topp ba sonn, loolu jàllul, mën nañ la tëral beneen dëkk sërëx pour faat la. Noonu dong la man laa jàpp ne loolu war naa mën a nekk quoi.
Lu leer, lu leer, lu leer, lu leer, lu leer.
Yow kii Joxuma la Yàlla bu la dee dog, mais gis nga kii wax nii, li nga expliqué nii nii nii, ñoom loolu lañu wax, te ñoom ñëpp xamante nañ.
Léegi nag man foofu lay ñëwaat.
Du ma tudd turam nag parce que live la, mais dama ne la kooku ñëpp xam nañ ko parce que fecckat la comme ñoom. Nee na gaañ bi dañ ko faa indi, wax ko ni kii dafa am problème, comme xam nañ ni gaañ Aziz dafa baax, Aziz dina ko téye nangam ak nangam pour ñu xool ndax dinañ am lenn lu ñu mën a am si moom.
Jolina, baal ma waay, baal ma, maa ngi lay dagg, baal ma. Xoolal, am na ñoo xam ne dañu yëg ci live bi, dañu bëgg a wax lu yàgg, après dañu mujj wàcc. Ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaw, dee leen may s'il vous plaît ñeneen ñi nga xam ne dañu bëgg a wax wàcc. Comme kii Fallou ñi yàgg na fi, Fallou je ne sais pas comment la yàgg na fi.
Soxna si lu mel noonu non non yu mel noonu Non, yu mel noonu la plupart, non soxna si, yu mel noonu la plupart buy am deal yooyu du ki la fa yóbbu du ci feeñ.
Après ngeen continuer seen analyse.
Parce que bu ci feeñee rek.
Waaw, ñëwal, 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 may ko Dragan Draman may ko mu ñëw, may ko ñëw, ñëwal, ñëwal, ñëwal soxna si. Salaamaaleykum.
Ñëwal Soda.
Interroger Soda ak kee nekk ci kaw, ku ci waxul ñu ngeen wàcc, ñu wàcc.
Ñu wàcceel ko waaye Fallou Thiam. Fallou Thiam. Fallou Thiam. Non, ñi waxuñu de, wàccee leen, wàccee leen, wàccee leen, wàccee live bi. Wàccee leen, wàccee leen. Parce que kii
Wàcceel ñëpp, ku ci waxu rek wàcceel live bi ba pare ngeen tappal. Yow këri ruus yi bàyyi leen ko, këri ruus yi bàyyi leen ko te ngeen maye këri verte.
Léegi ci Wally la ñuy rebondir.
Li ma expliqué da ngeen koy, li ma expliqué da nga koy déglu bu baax, xam fan laay waxe. Man waxuma comme si que Wally moom dafa jugoon pour yàqal Aziz Dabala wala dara. Non, Wally mën na nekk innocent bu xamul dara, ñu dox ci bëgg-bëggam, ñu ko mën nañ laa yóbbu Dakar fenn, waaye buñ ci feeñ, parce que buñ ci feeñee ñoom, Aziz bu demee di ko présenté yaayam, dana ni ko kii kat diw ak diw ñoo ma booleeg moom, parce que amul fu mu nekk, moom moo tax ma fat ko. Te bu ëllëgee yaay ji faay boobu mën naa am bañ am ci duut wala dara, xam nga, comme diil la ñuy lal. Dañuy mën nañ yebal Wally mu dem moom personnel expliqué kaawam, wax lépp ni man dama am problème fu ma nekk te Dakar, expliqué Aziz yor xol bu rafet dugal ko këram. Yaa ngi may dégg, ñoom ñuy lal seeni ndëgg sërëx pour am ay preuve ci Aziz, ba xam dana jéem a séq ak booy bi dara wala pour am ci preuve. Biñ demee ba loolu échec, mën nañ tegal Aziz beneen dëgg sërëx ba dee bi am ci tey. Kon côté boobu laay wax, te loolu lu mën a ne la.
Tëjal sa micro, tëjal sa micro. Oumy Pouye, tëjal sa micro. Ok, ñëwal, ñëwal. Léegi ci Wally la ñuy rebondir, parce que comme nit ñi ñëpp xam nañ ni kon Wally infiltré woon, parce que waxoon nañ ko lu yàgg. Moo tax bi nga laajee ni Wally ak Aziz, moo tax ñuy ñëwaat, ñu bëgg ñuy ñëwaat ci fee yi. Bi ñu xamante yàgg na wala yàggul? Non, yàggul, parce que Modou Ba moo ko wax. 3 mois lañ def xamante, 3 mois ci la Aziz, ci la ko management bi téye trois ci këram, di ko wutal kër gu mu nekk. Mais man li ma bëgg a xam mooy management bi kan moo ko boole kër gi mu toog, lu taxoon mu jëloon Aziz du ko xaarloo ba pare boole koo kër ak ñan ñoo ko boole boroom kër gi foofu noonu Technopole, ak boroom kër gi mooy kan? Kan mooy boroom kër gi?
Borom kër gi nekku fi, mi ngi Europe. Nee na moom waxul kenn membre famille na ñëw, newu fi.
Léegi foofu leer na. Léegi Wally tamit leer na. Kër gi, voilà, ziar naa la. Léegi kër gi, nu mu tuddati, xam nañ ni ñi doon ñëw dañoo fëgg. Kenn ibbilu leen, kenn ñoom duggewuñu ak caabi, dañoo fëgg. Biñ fëggee dañ leen a ibbil. Biñ leen ibbilee, ñoom ñu dugg ci biir kër gi. Wally dañ koo woo, loolu leer na ñëpp, leer na ci ñu ñëwoon ak ñu ñëwagul woon ak ñëpp, leer na ni Wally dañ koo woowoon. Léegi kan moo ko woo ba mu ñëw ci biir appartement bi? Gis nañ ni ñëpp nee nañ Nabou Leye la, ca Modou Lo ne nañ tudd na Nabou Leye, te Nabou Leye gis na loxoom bi da ko Waaleykum salaam.
Salaamaaleykum sama mbokk patriote bi, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax, alhamdulilah.
Maa ngi nuyu ñi ñëpp ñi nekk ci live bi yëpp. Waxtaan bi am na solo boobu léegi maa ngi koy teewlu.
Dëgg la.
Waaw, seetaan naa la ci live Rasta, mais musuma yéeg comme ni ko sama mbokk Gambien bi waxoon. Ma gis la ngay révéler lu am solo, moo tax tey ma abonné sa compte pour yéeg pour wax.
Dëgg la.
Waaw, mais man interview bi ma njëkk
Gis nga débat bi ngeen di souligner, ah, day brouillé waat piste yi. Bàyyi leen loolu, ay Wally infiltré la woon, Wally nekkul woon benn infiltré.
Voilà, loolu man si foofu sax laa bëgg a ñëw quoi. Man bi ma njëkk a déglu, man interview bi ma njëkk a dégg, Wally mi ngi woon ci kër gi bi ñuy seet si Aziz. Bi gang bi ñëwee. Yaa ngi dégg li may wax? Mais après léegi Wally dafa jóge foofu dem liggéey, bàyyi leen fa. Léegi bi problème bi amee ba dee am, ñu ne comme Wally bàyyi woon nañu fi, léegi bu ñu léegi moom xam na gars yi nekkoon ci kër gi, buñ ko royul moom dina yoole. Léegi moo tax ñu mujj ko woo boole ko ci rey bi.
Ndeysaan, man dama am problème mu connexion de.
Yaa ngi dégg fu may waxee?
Dinaa ñëwaat su ma amee réseau. Parce que là yow temps yi yëpp yaa ngi tenir ay discours, mais discours yi ngeen bëgg a créer nii day yàq piste yi ñu amoon.
Non, yàquñu de, kenn ku nekk sa analyse.
Non, wuyu ma.
Kenn ku nekk sa analyse. Man d'après mon analyse laa wax. Man sama analyse bopp, parce que bopp yi bokkuñ. Bopp yi bokkuñ, nit yi bokkuñ. Man d'après mon analyse, Man Wally li ma ko jàppee infiltré la, parce que ni Modou Ba waxee rek laay xam ni moom infiltré la. Modou Ba nee na 3 mois la Aziz jot ci kër gi.
Man non, man moom mënuma jàpp ne infiltré, loolu moom mënuma ko jàpp quoi.
3 mois la jot ci kër gi, 3 mois la xamanteeg Aziz Dabala. Man loolu laa jàpp man, d'après mon analyse ci li Modou Ba wax ci sama bopp nag. Kenn ku ne nag yaa am sa bopp bopp, parce que opinion yi bokkuñ. Kenn ku ne dama lay nangul sa, mais man d'après mon analyse.
Mais lan moo tax groupe bi ñoom ak attends, lan moo tax groupe bi ñoom bi ñuy ñëw ci kër gi fekk nañ fa Aziz?
Dégg naa Nabou Leye dañ ko defeere, dëgg la.
Séné Sarr, Waly Aziz Dabala moo ko gis yërëm ko. Aziz Dabala.
Dégg naa wax leen ci lii Nabou de Nabou dugg na prison, dellu na de.
Bu dugg foofu, bu duggee foofu, bu ñu duggee foofu rek dañuy dañ ko gis feneen. Voilà, ñëwal, ñëwal Ousmane, ñëwal.
Ma non, dama bëgg a wax ni maanaam booy bi maanaam ne déglu ma.
Sénar.
Mais Nabou dellu na prison kay, loolu kay gars yi déggee suñu xel yi dina commencé dal. Lu tax ba duñ ko wax?
Ma jàpp YouTube, voilà, nee na ma jàpp YouTube.
Jàppal chaîne def ko en direct yi tamit. Jàppal chaîne def ko en direct.
Waaw, moom lay def.
Sama analyse yi point commun bii daje si Nabou Leye yëpp, si Nabou Leye setee, bu si Nabou Leye setee, ma xam ne Yàlla amul.
Mais copain,
Bu ko Yàlla setalee, ma xam ne Yàlla amul. Man de dinaa ko weddi. Kon man jéena ba moo jéena. Bañ a dellu bañ a dellu.
Non, Nabou Leye mënul ci set. Yow Nabou Leye mënul
Toutefois ton nom revient, toutefois ton nom revient après yow mu bàyyi la ni ngay jox.
Non, wuy ma mais wuy ma, non. Nabou Leye mënul set.
Loolu moom mënut a nekk. Waaw, moo rey wala rayul wóoruñu, mais dañ ko war a jàpp, looloo am ba des.
Nabou Leye mënul set. Non, Nabou Leye mënul set parce que moom xam na cas bi yëpp nu mu demee. Boo gisee ñu woolu
Nee nañ ñu Nabou Leye garde à vue. Man de fi ñu toll nii tey jii, tey laay fecc ci kër gi, tey laay fecc fecc goo xam ne la
Boo gisee ñu woolu boo gisee ñu woolu Aziz.
Déggoo ma de.
ilaha illa.
Affaire bi, même affaire bi ci déggoo ma de, ci droit de l'homme.
Waaye li
Déglu, déglu, tëjal sa micro bi dara gàtt. Tëjal sa micro bi.
Am nii parce que auto administration pénitentiaire bi dugg na léegi te kiñ ci dugal ñun ñëpp gis nañ ko, ñoo ko fekkee ndaw. Dama lay bàyyi nga jox askan wi xabaar bi.
Aca, merci beaucoup Bassal. En tout cas, comme ni nga ko waxee, di leen toppal mbiru ki nga xamante ne moom mooy Nabou Leye. Waaye xam nga ci suba dafa amoon wàllum audition ki nga xamante ne moom moo faatoon soxnaam. Loolu moo tax mbir mi xaw a yéex. Waaye Nabou Leye daanaka ay 15 heures et quelque lañ ko fi gis. Waaye bokk li Sénégalais doon xaar muy confrontation bi nga xamante ni moom moo war a am entre Nabou Leye ak kii di Mamadou Lamine Diagne, ñu gën ko xam ci Modou Lo. Confrontation bi am na, yàggoon na nag, waaye mu ngi naa am. Information bi ñu ci jot mooy Nabou Leye dafay dellu fi nga xamante ni dafay dellu fi nga xamante ni waaw, Nabou Leye.
Nee naa la depuis 15 heures ba léegi. Allo.
Li ñu am daal comme
Nabou Leye dafay dellu prison, jëlal fii.
Waaw, da koy dellu way.
Moom mooy ca
Dakar.
Ayca, ñëwal, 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 ñëwal. Kookan la? Alors ñëwal, ñëwal, ñëwal Philippe.
Jëlal fii, jëlal fii.
Ñu ngi koy yóbbu fi nga xamante ni moom mooy ca fa mu nekkoon bu njëkk, mooy bu ñu ko njëkkee jàpp ba daal di koy daal di tëj ci kaso bi. Donc Nabou Leye dafay nekkaat en position de garde à vue.
Dégg nga.
Loolu daal la ñu daal di am léegi comme information.
Day delluwaat.
Nabou Leye romb na ànd ak auto administration pénitentiaire, ñoo ko yóbbu fi nga xamante ni moom mooy ca prison ba jigéen ñi bu nekk fii ci Liberté 6. Mu doon loo xamante ni yaakaar naa ni muy encore d'autres rebondissements, d'autres coow yu ñëwaat ci le fameux dossier Aziz Dabala ak ki nga xamante ni moom mooy Nabou Leye. Wax naa ko, Nabou Leye Bessel.
Mu mel ni man dama mel ne ku xaw a feebar, ku xaw a triste, parce que nee naa la 15 heures laa dugg ci biir tribunal bi. Di parce que lépp looy wax ci àdda da nga ci war a am ay information. Gis nga sànq bañ ma ne ba ma garde yi ne puusal arrièreal, génnal barrière yi, ci la sama xel ñaaw.
Waaye
Ci la sama xel ñaaw, ma ne lan moo tax sànq ba tey ñu ko bàyyi may seetaan, ñu jékki-jékki saa yi ne ma génnal barrière yi.
Waaye lu ma dégg yéen
Garde yi dañoo tourné ne ma Bessel, il faut nga génn, il faut nga génn barrière yi. Ci la sama xel ñaaw. Waaye boo gisee Nabou
Noo ko gisee, noo ko gisee?
Ba ma gisee
Am naa ndam, am naa ndam, am naa ndam.
Maa gis mu toog, mais ñaari garde ñoo ko seq.
Baal ñu may ñu déglu.
Waaw, xaaral ma tëj, xaaral ma tëj.
Nabou robe la def Teg kol ci kawam.
Wo ana ambassadeur, woo leen ambassadeur.
Baara, xaara waay, Baara, xaara waay, Baara république, xaara waay, en direct.
Gars yi da ngeen tëj seen micro yi waay, ñu
Information bi Baara ah.
Bañ koy yéegal rongañam jooyu.
Tëj leen seen micro yi, tëj leen micro yi.
Mais Bessel, buy mel ne bu li amaatee mooy bi mooy deux fois Nabou Leye ñu ko ci Placé en position de garde à vue ñaari yoon.
Leer na waa léegi leer na ku bëgg a wax waxal léegi Nabou Leye ret delluwaat na këram fa mu war a dëkk à vie dellu na fa te Yàlla bu mu ñëwaat dafa toog nag waaw léegi doxal leen.
Ana ambassadeur, ana ambassadeur.
Nañ bàyyi kenn kenn mu wax waaye nañ bàyyi kenn kenn mu wax waaye.
May leen ma siif, xeex bi sama xeex la de, xeex bi sama xeex la de, may leen ma siif.
Ana ambassadeur.
Lu ma leen ma sa wax, may leen ma ma siif, may leen ma ma siif, may leen ma ma siif.
Bu leen yàq
Victoire bi sama victoire la man. Victoire bi sama victoire la man ak seen star.
Bilaay wallaay bàyyi leen kenn Nañ bàyyi kenn kenn rek ñu doon ko.
Victoire bi sama victoire la.
Ci confrontation bi
Barke Yonent bi. Tapote leen live bi ngeen partagé live bi.
Non mais Nabou Leye, mais garde Nabou Leye
Dégg ngeen confrontation bi coow bu rëy amoon na fi entre Nabou Leye ak Modou Lo coow bu rëy amoon na fi.
Mais Nabou Leye dafa war a des ci kaso bi, Nabou Leye warul génn, kooku du yoon.
Mais may leen ñu may leen ñu.
Soxna si soxna si pardon waay.
Ñëwal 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 ñëwal.
Star tegal interview waay ñu déglu.
Arrêté leen mi, arrêté leen wax ji après ko nga dem di dem YouTube diglu ji ko fa. Tapote leen live ngeen partagé nit ñi sénégalais yi.
Nabou Leye bañ ko
Tapote leen live ngeen partagé live bi waay. Tapote leen live ngeen partagé live bi.
Code pénal
Yow kii may ma tuuti, may ma tuuti daa kii may ma tuuti. Affaire bi sama affaire la. Tapote leen live bi ngeen may ay cœur yu vert ngeen partagé live bi. Gagné naa lu ma leen ma sa wax, lu ma sa wax may leen Nabou Leye la. Nabou Leye la, gis ngeen li ma ko yekk yëpp, dem leen ci YouTube bi, dem leen ngeen xooli ko. Du ma nit. Nabou Leye xamoon nga ni tey jii ci kaso koy fanaan. Yaa def Aziz Dabala bi nga xam ne ñoo tolloo ay at. Nabou Leye xaaral ma jóg tiju. Nabou Leye
Tegal interview yi tribunal ba ñu déglu tuuti waaye. Baara may ñu tuuti ñu
dama ni ku bëgg a déglu nga dem YouTube déglu leen.
Dama ni Nabou Leye xamoon nga ni yàlla dinañu atte band bi ngay protesté tudd ko xamoon nga ni di nga delluwaat 100 mètres yow.
Mais lan moo tax ñu toog fii ci
Nabou Leye waruñu koon bàyyi. Nabou Leye bi problème bi amee dafa waroon des ci kaso ba léegi.
Dama ni gàcce ngalaama justice Sénégal, gàcce ngalaama Diomaye May leen ma déglu.
Waru woon génn. Parce que da cee takk Da cee takk rip, da cee takk rip rip rip, da cee takk.
Non, affaire bi
En direct bi.
Dama ni may leen ma, may leen ma, may leen ma, may leen ma, bu leen yàq wax, bu leen jaxase, may leen ma ma wax, may leen ma ma wax, may leen ma ma wax.
May leen ko mu Tuuti ngir yàlla.
Ah yéen tamit.
Waaw waxal affaire bi.
Yéen a gën a xam ne yéen ñiy werante, yéen a gën a xam ne man sa xeex bi sama xeex la. Yëf yi daf ma ñor, dugguma ci pour xamante, dugguma ci pour triste. Lii daf ma ñor. Lan moo tax Nabou Leye ñu tudd ko ci rey bu ñaaw bi, acte de barbare bi massacré? Jërëjëf président Diomaye Faye ak justice Diomaye Faye ak justice Ousmane Sonko.
Sama xol sedd na, sama xol sedd na guy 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 ci ko.
Waa Kumba Gawlo bi ma siy dégg nag, lu tax ma siy dégg turu Kumba Gawlo? Ah.
Pourtant nag journaliste yi en direct ñu ngi joxe ay information yu am solo.
Ci la ñoom ñëpp ci la
Mënoon ngeen ko déglu ba pare après ngeen teg ko Baara.
Waaw
Waaw mais tegal ñu interview bi, tegal ñu interview bi ñu gën a déglu quoi, tegal ñu.
Baara en direct nii.
Waaw, may leen ma en direct bi, may leen ma en direct bi, may leen ma en direct bi.
Yaa ngi yàq sa la kii Seen Star, yaa ngi yàq live bi. Tegal en direct ñu àggale ko, bu ñu paree nañ fanaan
Waaw non, kii maam bul wax ne mu ngi yàq, maam maam maamee maam.
Non, damaa juum Baara, damaa juum Baara, damaa juum.
Kay bul wax ne yéen yàq.
Non, damaa juum.
Nabou Leye ñu ko yóbbu garde à vue, bokk naa ci ñi xeex ak bokk naa ci ñi wax. Yaa ngi may dégg ba ñu yóbbuwaat ko foofu, yàqu seen star yàqul de.
Baara, xam naa la, maak yow a nekkoon na woon sa ambassadeur ba tey, xam naa la.
Yàlla nga gudd fan.
En direct bi lañ bëgg, yow jàmbaar nga.
Bu leen yàq live bi.
Buñ paree après ngeen dem xool après, loolu du wees, loolu du wees.
Waaw, tegal tegal.
Loolu du wees.
Tegal live bi.
Léegi dama ni léegi tegal live
Baara, est-ce que doo buddi ñi nekk ci kaw live bi bu ñu mënul déglu ñu.
Dem de da ngaa dem ba nangoo too wax.
Aziz tey dee na nga ne yow munoo wax.
Man yow kii Ousmane bu Sonko, Ousmane.
Waaw.
Ousmane. Ousmane bu Sonko, bis ni tey, bis ni ki tey laa jébbalu ci Ousmane Sonko, barke yonent bi.
Billaay wallaay taala, dama ne la Nabou Leye du yoon muy traîner. Yow munoo di ànd ak Aziz di ko guddeel di ko bëccëgal mu dee nga ni xamoo ku ko rey.
Dama ni la jébbalu naa ci Sonko laa wax ak Diomaye. Maa la wax lii.
Waaye loolu dafa mën a nekk.
Loolu jébbalu naa laa wax, sukk naa jébbalu ci Ousmane Sonko ak Diomaye.
Yàlla waxante dëgg waaye tamit Nabou Leye Waaye ah tamit.
Maa jébbalu. Kay.
Yow mënoo ànd ak na Aziz fu mu toll di wax sama doom, sama doom.
Tëj leen micro yi.
Tey mu dee nga taxaw nga ni yow xam mënoo wax ñi ko rey, xamu nu seen bi demee, nga ni da ngay nëtt.
Jébbalu naa de.
Kooku du yoon, nañ waxante dëgg. Nabou Leye mi ngi ci biir, dafa takk ba kenn xamul lu muy
Tapote leen live ngeen partagé ko, cœur yi vert. Tapote ngeen partagé.
Dafa war a des.
Partagé leen ko.
Lii bu nekkoon Europe fii nii, lii bu nekkoon Europe bii lay wallaay taala Nabou ngi ci kaso bi, amul ma dem te ñëw. Bu ñu waxee ñu ne suñu justice, suñu justice.
Seen star barkaati démb live bi ma dugg, dama fa waat Yàlla ne 2026 bi duñ fa dugg mukk te jàppuñu Nabou Leye, barki Seydina Muhammad.
Man mënumaa taxaw ñu naan sunu justice, sunu justice, te sunu justice di sukkandiku ci ay TikTok.
Non, ba tey gi nga Nabou Leye man.
Di xaar ay résultat, boo déggee TikTok bi yëngu rek nga déclenché non.
Copain, man yi ma gis ñu koy def mandat dépôt nit yëpp ci justice, ñi ma gis ñu leen di def mandat dépôt yëpp dañuy am ay preuve yu cohérent yu leer naññ ni yow mii takk nga ci.
Mais dafa am lu ci luus, mais preuve bi dafa leer naññ, kii amul lu ñuy naatable. Loxo bu gudd moo am ci dee bi. Dafa am ñeneen ñu si jotee, moo tax fi mu toll nii xol mënul jug kaw.
déglu ma ba pare Sànq yaa ngi wax, déglu, dagguma la di. Ma ni la man Nabou Leye bi ma gisee ñu bàyyi ko laa ni leen kii dañ koy tendre piège pour li muy wax si ginnaaw bi mu génnee ak nit ñi. Loolu dañ koy jéem a analyser, yooyu yëpp ci enquête yi la bokk. Bàyyi bi ñu ko bàyyi dafa nekk ci biir enquête bi, moo tax ñu bàyyi ko pour gën a am ay preuve.
Mais biir enquête bi, mais biir enquête bi am na ku ci wax lu am solo. Nabou Leye mën nañ ko bàyyi mu xaru, mën nañ ko bàyyi mu rey boppam. Loolu du yoon.
Loolu lépp mën naa nekk.
Mandat dépôt la waroon nekk, loolu du yoon. Bu doon fii la dañ lay def mandat dépôt, doon la bàyyi.
Non, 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 même bu dee
Waaw, may leen ñu ñu wax, may leen ñu ñu wax tamit, yàgg nañ fi nag.
Non.
May leen ñu ñu wax.
Non, Bu dee xaru moom, à chaque fois dañuy gis ni fu ne mën nga faa xaroo, xam nga xaru moom fépp nga ko mën a defee.
Waaw, léegi nag yow new kii ni mu taqee.
Mais parfois Déggoo ma de, déggoo ma de, parfois enquête dana toll foo xam ni pour nga
Waaw.
Merci beaucoup.
Pour nga am lu leer, il faut nga bàyyi nit.
Sénégal. Merci beaucoup, kontaan naa. Sama xol sedd na comme xolu yaay
foo xam ni pour nga am lu leer, il faut nga bàyyi nit.
Mais taxaw leen, taxaw leen, taxaw leen, wala man ma dagg live bi. Taxaw leen, taxaw ma wala ma dagg live bi. Man wutuma ay cas, wutuma ay buzz. Dama doon liggéey di liggéey liggéey bu pertinent ci yëf yi. Voilà, parce que lii kuy jullit di nga ko naqaru, te ñun jullit Yàlla yi, Yàlla du ñu neenal. Mënuñu di def di def di def ba pare ñoom ñu bëgg a am ndam ci suñu kaw jullit yi.
Patriote, Commentaire yi bu leen déglu, yow yaa ngi sa yoon, yow yaa ngi doxal, yow sunu borom moo lay fay.
Léegi nag Léegi modérateur yi laay wax, modérateur yi, modératrices yi, sécuriser leen live bi, parce que ñi ngi def ay cœur yu xonq, parce que dañoo bëgg a saboter live bi, parce que tey seen xol yi dafa naqari, seen xol yi dafa naqari, dañoo bëgg a wàccee live bi.
Loolu du yoon. Képp ku ànd ak Aziz moom da ngaa war a mën a def ay cœur yu vert, live bi jëm kanam.
Tëjal commentaire yi, tëjal commentaire yi.
Defal cœur yu vert, live bi jëm kanam.
Seen instant na nga xam ne xoolal live bi da wàcc parce que ñun ñu ngi fi pour sécuriser live bi.
Sécuriser leen live bi, ngeen napp ko rek. Mais yéen tamit def leen ko benn benn, ñu jël ko, wala man ma dagg ko fii parce que añuma réeruma démb ba léegi
Seen star bàyyi leen ñu wax tam, ñun yàgg nañ fi nag, yow tam du tey nag.
Ba seen instant
Yaa yàgg nañ fi nag parce que ambassadeur ba tey yàgg nañ.
Gis nga ma Taxaw Mame Ndiaye.
Bàyyi leen ñu wax.
Kii maam na dem lekki, na dem lekki, ñun ñu continuer. Yow demal nga lekki.
Allo.
Wuy ma, oui, seen instant demal nga lekki, wuy ma.
Sëñ ba kii yàgg nañ fi nag, ñun chaque jour ñu ngi fi nag.
Déggoo ma, déggoo ma.
Ambassadeur ba tey ñu ngi fi, bàyyi leen ñu wax.
Nabu, Nabu bu demoon
Mame Ndiaye, Mame Ndiaye, may
Waxal, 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 waxal Mame Ndiaye.
Seen star, may ma tuuti, may ma tuuti, may ma tuuti. Seen star, may leen ma tuuti, du ma noppi. Seen star, tëjal sa micro nga dem lekki. Yow am nga victoire, gagné nga, demal nga lekk, naan ndox, ñëw toogaat. Demal nga lekki, saako bu ca dara nekkul du taxaw. Demal nga lekki. Yéen seen wejet wejet ji seen amu leen xel sax ni ko demal nga lekki, te ay jigéen ngeen. Demal nga lekki, nga def sa kii bi masque wala nga bàyyi ci Aziz kese, nga dem lekk naan, gañe nga kay. Looy toogati di wax ku am ku la waxal ku
Nabu, Nabu dem bi mu dem prison nii leneen dana feeñ. Nabu bu demee prison fi lay
Baara, Baara. Baara, Baara, dama bëgg nga déglu ma. Baara, am na lu gis ne bu rek lañ jàpp, mais am na ñu des.
Waa may leen ñu ñu wax tamit nag, may leen ñu ñu wax.
Am na ñu des.
Am na ñu des kay.
May leen ñu ñu wax.
Dama ni bandi bu mag bi des na, bandi bu mag bi.
Non, Nabou
Bandi bu mag bi nga xam ne moo tax Nabou Leye nangu ta wax, bandi bu mag bi ci Pikine. Bandi bi moom bokk na ci ñi rey Aziz Dabala, bandi bi, woyu bi.
Baara.
Reykatu nit bi ah.
Yaa ngi may déglu.
T'inquiète pas, Nabou dana wax ñëpp.
Baara, ma ne.
Waaw, Baara, Baara.
Dama ne victoire bii.
Wax rek, après nga ñëwaat.
Dama ne victoire bii. Mën nga ne depuis ba affaire bi amee ba tey la, ndax ñun ñi ñëpp depuis daaw ba léegi. Ñu ngi ci affaire bi depuis daaw.
Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Sama téléphone ay noddu nag, moo tax foog ma coupé ko, day noddu.
Wallaay ndeysaan. Mais yow garaaw, comprendre naa, comme damay wax nii rek, yow comprendre ma, ambiance la rek.
Day
Man jàmm la fi mu ne nii, man ku ma saaga bëgg naa ndekam ndekam.
Waaw, Bishop, Bishop, ziar naa la, Bishop. Bishop, Ziar naa la.
Ziar naa la. Ibrahima.
Samba Nguer, woo leen ma Samba Nguer. Woo leen ma Samba Nguer, woo leen ma Samba Nguer.
Samba Nguer mi ñu fay, Samba Nguer mi soppeeku.
Baara, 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 sax ma ngir Yàlla, Baara, Baara, est-ce que yaa ngi may dégg? Yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di ziar.
Maa lay dégg, maa lay dégg, maa lay dégg.
Waa Léegi man laa bëgg ngeen bàyyi ko mu dem mu añi, yow ak ñi nekk ci kaw ngeen gérer live bi, te ku wax na wàcc, parce que demande yi bëri nañ ci suuf.
Waaw, seen dafa war a dem añi. Seen esa demal nga añi. Ñun live bi nañ ko sécurité.
Seen nee dafa añi, na dem añi.
Léegi yow République da ak astafurlah ak kii bind nii ci kaw bintuloo ñu mën a gérer, ngeen gérer live bi, ku wax na wàcc parce que demande yi bëri na. Il faut ñu cadrer live bi.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Waaw, macha Allah.
Léegi man léegi may leen soxna si suuf Baara, may leen soxna si suuf.
Gérer leen s'il vous plaît. Ku wax na wàcc nag, am na ay demande yi dañoo bëri, bëri na trop.
Soxna si bëgg naa wax si suuf, nañ ko may mu wax.
Waaw, na wax après mu wàcc.
Bishop, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di lay ziar, man la Mama Patriote.
Ah, Mama Patriote, delloo naa la ziar, félicitations à vous.
Mama Patriote.
à nous. Wàcc naa.
Nañu ñëw. Waaw.
Kii du sama mama.
Baara.
Waaw, Mama Patriote, ziar naa la.
Waaw, man la. Waaw.
Ah, Mama Patriote, ziar naa la, Mama Patriote, di la naan happy birthday.
Ibrahima, maa ngi lay nuyu bu baax.
Kontaan nañ.
Teel sama anniversaire nag, ñaanal leen ma teel sama anniversaire,
Moo tax ma di la ñaanal fu mu nekk nii, yal na la Yàlla bàyyi fii lu yàgga yàgga.
Amin, amin yaa rabbi.
Yàlla may la wér ak wérle.
Amin, nit ku baax la.
Waaw, nit ku baax la ba pare. Waaw, yow na sa jàmm bëri rek, Mama Patriote, yal na la Yàlla doole sutura, Yàlla may la wér ak wérle, waaw.
Amin yaa rabbi, amin yaa rabbi. Laa ilaha illallah, mama kii ma ne ko Mamita de, boo demee ma nga teg sàngaraam Mamita.
Léegi Baara. Xaaral tuuti Baara, may ma tuuti Baara, may Ma Baara.
Yow Yow doo rus sax, yow doo rus.
Baara.
May ma tuuti, ma May ma tuuti, waa ñëwal, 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 ñëwal.
Baara. Baara, même tamit aussi yow tam kasi kese ko fi ñu tam boobu tey kenn waxul, mais ñu dañuy wax wàcc.
Waa ñëwal, ñëwal, ñëwal.
Bul détourner combat bi Samba Nguer.
Nañu wax ci Nabou Leye mii dem kaso boobu la ñu ci xeex. Samba Nguer du combat bi. Non, defal ndànk rek, bu ñu indi foofu, buñ ko def guerru histoire. Nabou Leye te Yàlla may ñu si ndam, nañ wax ci loolu aussi.
Mama Patriote.
Ak confrontation ba lan moo fa tukki Mooy wax ji.
Wala ma may rek ma siif wàcc.
Waaw.
Waaw, d'accord.
Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, léegi mooy cas bi.
Mama Patriote.
Waaw, buñ ko def ay règlement de compte, loolu baaxul.
Waaw, dégg naa la, Mama Patriote.
Nañ ko teg ci diplomatie ak règlement ak kii daal ak kii dynamique. Loolu mooy wax Nabou Leye.
Dëgg la, man la, man la. Dama ne xaaral ma siif rek.
Waaw, parce que waaw, ah sampo may ma tuuti ma eggali wàcc. Nabou Leye dem
Waaw, ñëwal, Mama Patriote, ñëwal.
Moom dafa nekkoon xaritu Aziz, dara ump ko ci moom, moo woote, moom moo ut dajjukaayam, moo def lépp, xamoon na li nekk ci biir néeg bi. Kon Nabou Leye kenn mënu ko setal. Def na confrontation ak Modou Lo, dégg ngeen coow la ak histoire ya. Léegi delluwaat na kaso. Léegi nañu xaar nag kiñ ci tuddaat mi ñetti ras yi, kiñ ci tuddaat, ñu xool confrontation moom ak ki ko tuumaal na lay demee. Foofu mooy wax ji, bu ñu dëttu na débat bi feneen, du Samba Nguer, débat bi Nabou Leye ak kii ba ras yëkkat bi ñu woo te kenn tegagu ko. Moom ñu def confrontation foofu mooy débat.
Non, Mama Patriote, dëgguma la ma oui, Mama Patriote, déglu ma, déglu ma, déglu ma, déglu ma. Waxuma Samba Nguer la, mais niñ ci taxawee, niñ ci sonnee nii te mu daan ànd ak moom, xamal ko ñu xamalante, niñ ci sonne nii waroon na cee mën a sonne te du takkal kenn. Foofu laay waxee. Daa ànd ak da daan yéeg ci live ba nga xam ne dañ daan défendre Nabou Leye te nangatoo yéeg ci live bi ñuy défendre Aziz Dabala. Foofu laay waxee. Samba Nguer kenn mënu ko cee setal, kenn mënu ko cee setal. Nan waxante dëgg. Yow man mii di baaral mii du ma sa xarit. Tey jii boo déggoon lu ak loo luñ jote jote jote, boo déggee lu metti ci man, dina la di nga yëg ci live di ko mettitlu. Mais nan waxante dëgg, Samba Nguer dafa ànd ak ñi nga xam ne bëgguñu dëgg bi feeñ. Yaa ngi may dégg, di ànd ak ñoom di
live, nangootu la ñëw ci live bi, nangootu la wax sax affaire Aziz Dabala, di melestiku mel ni naar buy sëy ku tëgg. Foofu laay waxee.
Waaw, loolu Baara, yow naa la dëggal loolu dëggal la. Mais Mama Patriote tamit, lu ma wax tamit, loolu tamit, loolu naa ko nangul, parce que tamit fu mu nekk nii si Nabou Leye la ñu wax, moom moo dugg kaso. Mais li nga wax yëpp dëgg la, Baara, tamit. Li nga wax moom gàcc, waaw, macha Allah, li nga wax moom dëgg la moom.
Ngeen baal ma, maa ngi
Aca Bishop ñëwal, ma ne ko sama Bishop ñëwal. Ah, moom tëb na. Léegi man lu ma bëggoon a wax, Baara, Mama Patriote, mën ngaa yeggali, man ma tëj sama micro, Mama Patriote.
Mama Patriote, ñëwal. Wala samp na ñëw, wala waaye yow sa añ bi moom.
Mama Patriote ibiwut micro mi. Baara, lu ma bëgg a wax fu mu nekk nii, bala man du ma dee yàgg si kaw. Anyway, man léegi ma wàcc. Léegi lu ma bëgg a wax mooy, xam nga ñii soo gisee tey Nabou Leye tey, soo gisee tey mu dellu kaso ak ku ñoo wax kii nii mooy xama mooy rasta bi, xama rastaman bi nu mu tudd. Gis nga tey alliance Modou Lo bu ñoo wax nii, moom Gis nga gars yi dañ ko xam naa dañ ko promettre li nga xamante ne tey bu duggee kaso, li nga xamante ne loolu lañ ko war a defal. Moom dem na kaso léegi un an, fu mu nekk nii gisul li nga xamante ne tey amaana xëj na loolu lañ ko dig ak luñ ko war a defaral. Loolu moo tax nii seena nii.
Yëfu maf la, ñu koo maf.
Parce que moom waxam bii nii dafa def effet bi nga xamante ne tey ba moo tax Nabou Leye war a deeru kaso. Ala ñu waxante dëgg, parce que ñun nekk nañ si combat bi. Baara, yow wax nga sa panel ba sonn, taxul Nabou Leye dellu kaso. Ambassadeur nekk na fi, information bu nekk jot nañ ko. Mais gis nga ka nga xamante ne mooy ndey mbila bi si boppam mi nga xamante ne tey changé na version mi wax ñi nga xamante ne tey juge bi su ko déggee xam ne kii lu moo wax nii nekkul li nga xamante ne ay sos la. So looloo tax tey Nabou Leye mu dellu kaso. So alias Modou Lo boobu noonu dinañ ko wax gàcce ngaalama, dem na ba xam ne lii def naa ko, réccu naa ko, mais xam naa munumaa nelaw, munumaa nooyuma lii, foog ma génne ko sama biir yaram bi nga xamante ne tey mooy tax man ma nooy. So ñun ñëpp am ndam fii nii, Baara, ñun ñëpp am ndam, ñun ñi nga xamante ne tey affaire bi naxar nañu, ñu di ko xeex ba tey Nabou Leye, parce que man yàgg naa xam ne Nabou Leye complice la. Nabou Leye fa mu nekkee complice mooy yow munoo nekk ak Aziz Dabala bi nga xamante ne tey mun ngaa wax ne yaay bakkani doomam. Yow tey bala ngaa oo Modou Ba tey pour mu dem sa appartement bi, yow Nabou Leye, yow yaa fa war a njëkk a jiitu yow pour xam li nga xamante ne moo xew si biir appartement bi. Mais da nga doon complice, moo tax nga oo famille bi, parce que yow ki nga oo kooku du fréquenté ak Aziz Dabala, donte ñoo bokk ndey ak baay, mais fréquenté wuñ. Yow Nabou Leye yaa Aziz Dabala 24 heures si 24. So crime munta am nga ne léegi yow da ngay génn sa bopp si famille bi, te yow Aziz Dabala fañ la gis rek gis fa Nabou Leye. Ak feneen fi nga xamante ne tey xam nga ban programme bu ngeen ko dee waxee, Baara, mooy programme ba amoon noonu ba xeex amoon foofu noonu. Nabou Leye waroon na ànd ak Aziz Dabala, àndut ak moom, mu bàyyi ko Aziz Dabala dem yoonam. So Nabou Leye mun doon def ay gestes yi nga xamante ne tey daf doon war Aziz Dabala bi pare. Léegi man suma wax du gudd, li ma fay wax yëpp waxoon nañ ko, mais Nabou Leye dafa yaaga doon complice, kenn mënu koo setal si kaa bii nii. Maa ngi leen a jaajëfal yéen ñëpp, maa ngi wàcc CSR, kontaan naa di la wax ne jaajëf bu baax a baax, Mama Patriote, maa ngi lay jégalu bu baax, di leen kontaane bu baax a baax a baax. Waaw, maa ngi wàcc, keneen jël.
Kaddu yi rafet na torop, mais man li ma bëggoon a xam.
Seen Star, maa ngi naan la jël ma, jël ma. Seen Star, dëkk bi yëngu.
Waaw, yow seen Star, xaar ma laaj la benn affaire. Dañ ko emprisonné, dañ ko defee.
Mais Feeling Dakar a ngi toj.
Ah yow.
Dëgg la, dëgg la.
Jekkali bi.
Ma ne dañ ko defee seen Sarr.
Ah.
Dañ ko defee.
Sànq ba tey maa ngi lay wax naa la jàppal jàppal. Nee nañ confrontation bi histoire Modou Lo.
C'est bien.
Wax ji lu wees, jàppal foofu.
Position de garde à vue. Loolu daal la ñu daal di am léegi léegi comme information. Nabou Leye romb na ànd ak auto administration pénitentiaire ñoo ko yóbbu fi nga xamante ne moom.
Lan mooy indi yii? Parce que métier bu nekk am na fi boo xam ne da nga daan liggéey ñu fay la. Métier da nga daan da ngay liggéey Nga liggéey tailleur ñu fay la.
Bii la, bii la, bii la.
Seen Star, xaaral xaaral.
Waaw.
Waaw, non, boobu la, boobu la.
Mais dama lay wax ne la Diggante Wally ak Dabala ceebu jën la.
Boobu la.
Déglul fii.
Teewul ya ca des ñu nga ca biir, mais da ko yóbbaale. Bu dee wax Wally, c'est parce que tey jii bu ñu wax ñu wax Aziz Dabala, parce que Aziz a nekkoon xaritam, doomu ndeyam, dugal ko ci hébergé ko, di seq ak moom jàmm ak teraanga, ñu rey ko, xam ne dañ loola reyaale ko. Loolu la ñuy wax naan daal sama xarit fu ma dee nga dee.
Mais waa nee na Modou Lo dafa sës.
Non, mais dafa sës, xam nga sës rek mooy.
Leer na.
Rek mooy daje mooy sonn naa.
Leer na, leer na, waaw, ñu ngi dégg bu baax.
Nee naa ci kaso ba sama loxo ngi faju mën a gudale sonn naa ma wax.
Déglu rek.
Sénégalais xamul xiif xamul mar, mais daaw nag tey buntu tribunal bi tàng na de, ndax nag ci beneen voie bi ndeysaan ndeysaan.
Histoire bu métti moo fa am entre Nabou Leye ak kii ak Modou Lo. Journaliste yi nee nañ am na journaliste bu nekk ci biir, lépp mënuñu koo wax. Le moo jekkali ki ko def turam, affaire yi des na, am na ñeneen ñu bees ñoo xam ne bëgguñoo tudd seen tur. Moo tax man la waxtaan bi du jeex, jàppal actualité ñëpp dégg.
Waaye daaw de la ma ca gis ma moom ñi ma ko wax moom. Dama ne waaye yow kay noppi bu leeral loolu sax am na ci boroomi daraja.
Waaw.
La may wax daal mooy.
Xoolal leen.
Dégg nga, Nabou Leye ay kilifa la àndal, déglu rek.
Non, déglu ma, xam nga lan moo des? Dama xam ne Nabou Leye instant bi moom moo war a waxaat ñi des. Nabou Leye ci boppam moom mooy avoué waat wax ñi des.
Comme li mu wax lépp bari baaxul. Ah, bu ma topp ba ma sës. Bu ma topp ba ma sës daal waay. Daal waay, accident bi métti na de. Waaw, accident bi
Ah, tey Sénégal neex na, Dakar neex na. Hey.
Non mais sës gi moo indi li tey. Yow daal wala ci man de maa ngi suivre Sénégal, waaye daal liberté provisoire jox nañ la ko, andiwaat nañ la, mosuma ko dégg. Waaye nag la ko jiitu tamit mosuma dégg koo xam ne dañ koo jiiñ wàllu crime mu tëdd 6 mois ñu may ko liberté provisoire. Ak guléet la.
3 mois, 3 mois la tëdd, 3 mois.
Ay guléet a fi bari. Waaye nag wax dëgg Yàlla de, suñu artiste bu jomba ñaaw bu mën a woy bii borom ñafal ñafal ji mën nañ ko fee bàyyi de.
Yéen a ngi dégg.
Mën nañ ko fee bàyyi de, waaye daal waay tiit naa de. La yóbbuwaat Nabou Leye, la yóbbuwaat Nabou Leye mbaa dina fi bàyyi Tarba.
Waaw, baax na.
La ilaha illallah.
Man de Modou Lo naka de na ma xalaatee que làmb ji naka.
Xalaat bàjjo bi daal waaye. Waaye kala informé daanaka fekk na kala informé daanaka fekk na daal.
Dégg naa table si bi daal dafa yëngatu woon.
Non daal man su ma toog di imaginer, mais daal Nabou Leye dem na kaso daal. Nabou Leye mi ñoo xam ne dafa am loxo bu diis. Ah, loxo bi daa teggee ko xaj. Mais su Sénégal nag maa ngi leen di jaajëfal. Kenn du ñoom ndekete.
Kon le motif bi dëgg la.
Ah, leeru na.
Kon le motif bi kon dëgg la de. Ñu demee ba jàpp ko, loolu dëgg la kon.
Waaye non, Adja, tëjal micro bi waay. Ñëwal, ñëwal fii, ñëwal, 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 ñëwal.
Fi daaw di ñàkk seetaan Feeling Dakar rek la daaw di wàllu ngom taalif loolu wër na réew. Loolu waxin la ànd ak Modou Ndiaye, xale bi xew ci jamono, le technicien des techniciens, moo de borom derkale tubaarkàlla, moo de besal ma kenn du besal.
Waaw, kenn du Moo téye information.
Kenn du besal. Kenn du besal.
Waaw, jaajëf, merci beaucoup Basal. Ayca, mi ngi noonu. Mais man li ma xalaat mooy bi ma Nabou Leye rombee nii, ma xool ko, ma ne laa ilaaha illa, ñaari ponkal pénitentiaire ñoo nekk ci wet gauche droite, Nabou Leye sëgg sëngëm.
Daw daal mbir mi doy na waar, doy na waar. Kon cela veut dire, xam nga sànq loolu la wax, ma ne la dossier bi daanaka beneen tournure la jël léegi. Ku xalaatoon du tur Tarba Mbaye dina feeñ, libération kii di Nabou Leye, te nga ñëwaat ñu ne la dañu convoqué waat Nabou Leye, ñu daal di ànd extrait l'autre la nu mu tudd, ñu extrait waa ji Modou Lo, ñu def extrait ko en prison, di ko déglu, def jàkkaarloo ak Nabou Leye, dañu daal di waaw yóbbu Nabou Leye bi def ko en comment dirais-je, mandat de dépôt. Kon xam nga loolu dafa doy waar trop trop trop. Voilà, donc moo tax ma ne la dossier bi daanaka beneen tournure la jël léegi.
Dégg ñu ni confrontation bi nekkoon ci biir, loolu moo doy waar. Parce que dafa amoon xuloo bu metti entre Modou Lo ak Nabou Leye ba mu mujj sax dégénéré. Dégg naa sax ñuy sax juge mooy mujj àtte automatiquement, juge daal di def liggéeyam ne kat Nabou Leye garde à vue actuellement yóbbu na ko. Mais xuloo boobu noonu lan nga jàppale moom moo ko leen?
Ah Dawda, bon, xam nga pour dossier bi dafa sensible, mais exemple lu ma lay jox rek, xam nga malaaka yi bu ñu àndee ñu sàcc dara, ñu ñëw si borom wala ñu sàcc xaalis daal, ñu ñëw si kanam borom xaalis bi, nga ne kii yow rek yow la ñu xuloo daal, parfois mu tàng. Donc moo tax ma ne la
Mais seen star faaw gars yi di développé ah pour mu gën a mën a neex.
Micro, s'il vous plaît.
Comment dire, mandat de dépôt lañ ko yóbbu. Donc vraiment mbir mi dafa doy waar.
Besel dafa mel ni affaire bi daw. Besel dafa tiit ba mën a taxaw.
Besel yor na information bi, mais mu ngi à part.
Gëmu ko woon.
Nooy gëmu ko, affaire bi moo ko jëlee.
Ndeysaan, Besel suñu journaliste bi jox na ñaaw bi.
Noonu la, noonu la, noonu la.
Tey moom vraiment moom Besel dafa am lu ko bett man la.
Mais dafa
Xam nga dégg man la sama tànk parce que dafa am lu ko bett ndeysaan.
dafa
Dafa am lu ko bett. Mais daaw de kenn du Mbodja. Mbodja Ndiaye borom Ndar Kele. Le seul technicien.
Borom
Tabaarkalla borom Feeling Dakar.
Yaay ji ak ma jaay sax.
Tabaarkalla kenn du Mbodja. Waaye daaw am na léegi ñuy laaj naan lan moo xew.
Ba léegi xamuñu li
Daaw de li xew faaw ñu koy fàttali.
La ilaha. Auto administration pénitentiaire yi.
Waaw, bi yëpp la.
Man de man de.
Célesta, naa leen bàyyi ngeen wax. Am na ñu naan live bi dafa bëri bruit bi. Information yi laa bëggoon ngeen dégg ko.
Grawul, dégg nañu l'essentiel la, déglu nañu essentiel.
Information yi. Merci.
Waaw, léegi wax leen, déglu ngeen l'essentiel, leneen lu si beesaat rek ñu tegaat.
Amul benn problème. Franchement, man damay wax rek, après ma wàcc, ñu gérer live bi ci suuf. Gis nga, Yàlla mooy Karim, Yàlla mooy borom bët bu rëy bi. Fii amul luñ fi dajul. Ambassadeur Sen Star, ñeneen ak ñeneen, ñoom République, amul luñ ci dajul. Adja, j'aime mon mari, lu nekk lañu ci wax, mais Yàlla mooy borom bët bu rëy bi, moo ngi gis lépp. Yal na Yàlla gën a leeral, Yàlla gën a niit, parce que combat bi dañ cee sonn. Ñoom béti bu suñu team bi, franchement, dañoo waxoon ne Nabou dafa am liberté provisoire, ñu ne ñu déedéet, elle a eu une liberté totale. Non, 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 non. Dégg nga, juge intérimaire moo ko libéré woon, may ko liberté provisoire. Lool du yoon, du dëgg, du yoon. Tey Yàlla dina àtte. Ñoo dem bay lekkante si seen biir. Ma ne ana ñi nga xam ne dañ doon génn di ñu attaqué, di ñu saaga, tey de rus ngeen, rus ngeen, parce que ñun suñu xol dafa set. Lii metti ñu, ñu ne dañu def justice, dañu yor njaboot, dañu yor jëkkër, dégg nga, mu nekk combat bu noble. Seen Star, ñaata yoon laa ci xuloo ak moom? Ñaata yoon su fi waxee xaw ma kii, ma ne ko déedéet, bul ko wax. Ñaata yoon laa ci xuloo? Ñaata yoon lañ ci sonn? Buur bi mooy Karim, Yàlla buur mooy Karim. Bàyyi leen bon. Foog naa ne tey ku deele ba nga nit taal panelam dafa la justice.
Ñun dañoo set wicc parce que xamuñu lu bon. Soo gisee ñu sonnoon ci, ñu feebar, lu nekk la ñu ciy wax, yabel dugg ci ñu ñuy saaga, parce que dañoo bëggoon justice. Tey ku ñu reyoon sa baay wala ñu rey sa ndey wala ñu rey sa famille, bëggoon nga ko taal panelam dafa la justice. Ñun dañu set wicc, ay gor lañu, ay noble lañu, ay gor lañu. Waaw, yor suñu foyer di sëy, yor suñu doom. Lu nekk nag ngeen daggal ñu, lu nekk ngeen wax, tuuma lañu kenn, justice moo ko tuumaloon. Nañu waxante dëgg. Sénégal, certains Sénégalais sont hypocrites, dañu naa fekk bëgguñu dëgg, bëgguñu dëgg. Mais Yàlla mooy Karim, Yàlla mooy borom bët bu rëy bi. Waaw, yaa Latifu, yaa Raxmaan, yaa Muxay miinu, yaa Jalaaru. Yàlla nañu Yàlla gën a leeral.
Vraiment, vraiment, kàddu yi am na solo. Seen Star, maa ngi wàcc.
Seen Star, félicitations à toi, parce que ñun ñaar xuloo nañ fi.
Kontaan naa trop.
Xuloo nañ fi.
Léegi dinaa la envoyé suma numéro si suuf.
Waaw, Xuloo nañ fi.
ñu gën a jokkoo. Vraiment,
parce que da nga doon wax Samba, ma naan la déedéet. Yow, Ousmane, tëjee sa micro.
Non, ak Non, damay wàcc sax.
ba ma pare, s'il te plaît. Damay wàcc nga wax.
Waaw, ok.
Damay wàcc nga wax. Seen Star mi, ñaata yoon laa jàppante moom ci combat bi? Ñaata yoon su waxee Samba rek ma ne ko déedéet. Ah, tudduma nag Samba de, dëgg Yàlla. Mais ay nit dañuy indi fi seen tur, yenn star ñëw indi fi seen tur, ñu ciy analyser. Dañ doon, on faisait qu'analyser, on a accusé personne. Nabou, justice moo ko jàpp, moo ko bàyyi, dugalaat ko. Yàlla mooy Karim. Maa ngi wàcc, décortiquer leen, ku wax na wàcc, gérer leen, gérer leen live bi.
Waaw, gérer leen live bi ci suuf, parce que ñu ngi def ay
Ah, yow tamit, yow seen star nag, bàyyi leen ma ma wax. Man 9 heures ci suba ba tey. Yow bi nga
Jolina, très bien, moi je te suis depuis longtemps. Très bien, Jolina. Gis naa position.
Ay analyse yu pertinente. Am na live boo xam ne bi ma fa duggee ba commencé jël
Gis naa loolu. J'ai vu ça très bien.
daf Yéeg ci kaw te ay ñetti phrase kese laay wax yoo xamante ne nii dama ne lii kenn du mënu koo dindi. Sama ñetti phrase yi nii ma teg ba preuve du contraire, te mënut a am preuve du contraire. À chaque fois le nom de Nabou vient, à chaque fois le nom de Nabou vient, ñu ne duñ ko wax. Pour lan? Dañ koy wax parce que li femme bi wax loolu laay rejoindre. Mënoon na nekk sama frère, mënoon na nekk sama doom, mënoon na nekk doomu keneen. Sénégal lii daf fi war a jeex. Te non, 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 déglu ma, justice bi, non, non, déglu ma, parce que léegi, non, non, bu kenn amati dara loo war a wax nga koy ragal a wax. Il faut que ñun ñëpp ñu mànkoo doon benn. Il faut que ñun ñëpp ñuy jàppalante. Il faut que ñun ñëpp ñuy jàppalante. Le cas de Fallou Fall tey jii, buñ ko médiatiser wul woon, kon mënoon na gën a yéex, kon kii mënoon na fa bañ a génn. Kon ñun dañuy jàppalante di laayante biir suñu biir, dañuy waxante dëgg. Man lu nekk dégg naa ko, dof nga sax dégg naa ko. Bi ma indee ay baatin di teg, baatin mooy li Yàlla di sànni à chaque fois te borom xel yi ñoo koy gis. Dof nga, lu nekk dégg naa ko. Ma nangu ni dof laa rek.
Léegi gars yi, Léegi maa ngi leen di ziar bu baax, maa ngi leen ziar, maa ngi leen ziar yéen ñëpp, di leen nuyu, di wax ni alhamdulilahi rabbil alamina, alhamdulilahi rabbil alamina.
Ma nangu ni dof laa rek.
Alhamdulilah.
Comme lañ daan wax rek chaque jour ñun.
Bonjour d'abord.
Ku wàccee président? Kan moo wàccee ambassadeur?
Ah, xam naa dañ maa wàcce quoi, modéré amul problème.
Kan moo ko wàccee? Kan moo ko wàccee?
Di wax ni alhamdulilahi rabbi alamin.
Non, attends, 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 président.
Mën na am tayu ko, mën na am tayu ko.
Dañ koo wàccee. Kan moo wàccee président? Laa bëgg a xam.
Xoolal foofu Xoolal seen foofu, di nga gis ko wàccee.
Parce que kii
Xoolal, xoolal foofu. Yow normalement di nga gis ko wàccee wala moom dina gis ko wàccee. Lu tax ñu koy wàccee?
Voilà, lu tax ñu koy wàccee? Kii moo yoroon xeex bi depuis xeex bi yëpp, kii la. Tey buñ demee ba ñu am ci lii yëpp, c'est grâce à
Waaw, léegi.
C'est grâce à ambassadeur.
Gars yi.
Buñ ko jaajëfal, nañ ko jaajëfal.
Macha Allah.
Man su ma ñëwee tim bi tey
Léegi gars yi, maa ngi jégalu ah.
Ñëpp kontaan nañ, ñëpp kontaan nañ. Non, non, yow loo foo jaar yoon la, ñëpp kontaan nañ.
Waaw. Léegi maa ngi léegi, waaw, Yàlla baax na ah. Xam naa erreur la woon rek, comme li may wax chaque jour rek, ñun dañ fay nekkoon doon xeex chaque jour. Damay ñëwaat ci côté boobu noonu, fàttali ko Sénégalais yi tuuti. Ba mu méttee, ñëpp a fay seen panel, ñu nekk di xeex pendant.
Encore wàcce waat nañ ko. Yow xoolal sa modératrice yi. Yàlla moo tax ngeen wàcce
Kii kan mooy def lii? Non, xaaral.
Yow
Modo yi kum doon?
Rasta nekkul modérateur fii si sa lay.
Non, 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 Rasta nekkul modérateur. Mooy fii ñetti ñeenti
Mais lu tax dafay tëb wala dañ koy wàccee? Xoolal, xoolal ndax dina gis ku koy wàccee. Xoolal ambassadeur, yow war nga lire ku lay wàccee. Defaatal demande.
Kan moo lay wàccee ambassadeur? Defaatal, defaatal direct.
Defaatal demande. Combat bi yaa ko
Defaatal demande.
Wala même ku ko mën a wàcce sax.
Est-ce que du connexion bi moom mooy tëb? Parce que ambassadeur kenn war ko wàcce.
Waaye félicitations, dama yéegoon rek.
Man loolu laa foog, loolu laa foog.
May leen
Kan moo koy wàccee? Voilà.
Seen Sarr, non, may leen ma rek, may leen ma, may leen ma.
May leen ma.
Xaaral ba ma xam ki koy wàccee ba pare. Xaaral ba ma wàcc xam ki koy wàccee ba pare. Daf leen ndànk. Ana président, defaatal demande. Président, defaatal demande.
Attends, attends.
Defaatal demande. Parce que yéen
Defaatal demande. Est-ce que du sa lii bi moom mooy lii? Est-ce que du sa lii bi moom mooy daw? Yéegal, yow yaa war a wax di.
Non, dañoo bëgg a saboter live bi parce que mënuñu nekk fii, moom mu xeex ko boobu ba léegi, jël ay nitam envoyé ko ay nitam. Man mi ci moom laa bokkoon parce que lu bëri ci la.
Seen sa defal ndànk. Est-ce que yow doo gis ku koy wàccee foofu? Da ngay def ndànk, xoolal foofu yow sa paramètre.
Maa ngi xool mais gisaguma kenn, gisaguma kenn. Te
Mais est-ce que moom moo am problème réseau? Parce que ñun ñëpp ñoo bokk. Jël ko, jël ko.
Na nekk man.
Jël ko, jël ko.
Ñëpp ñoo bokk.
Problème réseau wala moom mooy tëb, dafay tëb.
Est-ce que du moom mooy tëb? Parce que fii kenn waru ko wàccee. Xaar ma wàcc moom mu yéeg ah. Xaar ma wàcce mu yéeg.
Xoolal, xam nga nan ngay def? Da ngay xool bu baax ku ko wàccee, di nga ko gis. Bu ambassadeur yéegaatee, man maa ngi fii toog, du ma wàcc parce que man maa fii Modo ak Bishop. Jël ko.
Ak Tig Live ak Fia Papa. Voilà, léegi dinañ mën a xam kan la. Ñëwal, ñëwal. Léegi dinañ mën a xam kan mooy wàccee.
Xoolal rek, di nga ko xam. Di nga gis ñu bindal la ko si kaw.
Voilà, dinaa ko xamaat. Président, defaatal, defaatal, defaatal demande.
Waaw, mun naa Ah, Mun naa si.
Non, xaaral bañ jël ko. Daa am, may ma tuuti ba ma am lu ma réglé ba pare. Parce que kii dafa amoon solo ci xeex bi, dafa amoon solo ci xeex bi, dafa xeex ba heure bi tey bu ñu amee ndam, ñun ñëpp ñoo am ndam. Parce que Mamita fii lañ daan toog, du ma wax.
Yow ñaata modo nga am?
Tas suñu def, tas suñ panel bi. Tey ñu ñëw suñ panel bi tey, su ma amee ndam ba live bi toll fi, c'est grâce à team bi.
Ah, xaaral, defal naa. Ñaata modo nga am?
Benn yow la, Tig Live, Pia Papa, Bishop. Ñooy yéen doom yéen a fi nekk modo kese.
Non, kon ambassadeur tamit, est-ce que nekk réseau? Parce que man wàccew ma ko te xam naa du Bishop. Tëgg live ambassadeur lay noyyee du ko wàccee fii. À papa mi ngi woon live rasta. Est-ce que tamit du kiyam?
Allo gars yi. Maa ngi jégalu ah.
Voilà, ajo ñëw.
Maa ngi jégalu ah. Xam naa dañ maa wàccee rek, mais t'inquiète, dinaa xam ku may wàccee, am problème. Mais c'est ça, mënoo koo xam quoi, man dinaa xam quoi. Ok, léegi maa ngi leen di ziar bu baax yéen ñëpp ah, di leen jox seen wàccuwaay kenn ku si nekk. Di wax ni alhamdulilahi rabbil alamina, alhamdulilahi rabbil alamina, loolu lañ mën a wax ah. Te depuis boobu ba léegi nii ñu ngi si combat bi, di si combat, ñun ñëpp ñu ngi si wax, am fu ñu tegoon suñu baaraam doon ci wax ñun ñëpp depuis boobu ba léegi nii. Te yaakaar naa dëgg mooy njëkk te dëgg mooy mujj. Fañ tegoon suñu baaraam fa lañ ko teg chaque jour di ci wax. Ba mettee ñëpp a daw, ñëpp a daw, kenn taxawul, ñëpp a daw taxawee na le. Mu metti trop nag, bëri ay xaaxam, bëri ay jam-jam, ñu nekk fi di xeex suba ngoon, guddeeg bëccëg, façon yàqal bu nekk nekkoon nañ ci.
Ñu fi fanaan suba ngoon, guddeeg bëccëg. Mais soo leen gisee lu tax ñu taxawoon nag, maanaam ay nit boo nekk di xeex ak ñoom, dem ba benn instant nii ñun la taxawal, kon da nga war a taxaw reculer, kon da nga war a taxaw reculer, taxawee na le. Mais ñun lu ñuy wax lépp lépp lépp, félicitation la ñuy wax groupe ambassadeur ak team ambassadeur, ndax fii gis nañ ci panel yu nekk daan tàq, nit ñi taxaw fii di défendre Nabou Leye, ay panel di tàq di défendre Nabou Leye. Nañ waxante dëgg te Yàlla tax. Ay nit taxaw fii taal ay panel di défendre Nabou Leye. Ay Nabou Leye taxaw fii nii di dem, Nabou Leye amul fit taxaw sama live bay commentaire. Nañ waxante dëgg. Ay nit taxaw fii nii taxaw ni Nabou Leye takkewul, laalewul.
Lu leer.
Te ma wax leen beneen affaire tamit, de ma wax leen beneen affaire tamit. Mbirum Aziz, billahi wallahi wataalaahi, nekkul ni damay taxaw, du ma juge, du ma procureur. Yéen a ngi may dégg, du ma juge, du ma procureur, ab sénégalais laa nekk si xeex bi, doon xeex ndax dañuy xool kenn ku si nekk bu ñu ko defoon sa bu ñu ko defoon kuñ jur wala bu ñu ko defoon comme si dafa nga bokk ak moom
lu leer, lu leer, lu leer, lu leer.
Ñu sacrifice ñu ñëpp, ñu sacrifice ñu ñëpp taxaw. Fexe soo leen fàttali sama live, taxaw naa mani leen ñu ngi wut point bu nekk pour jéem a jaxase ambassadeur ak famille Aziz Dabala. Dem leen sama live yi ngeen xoolaat ko. Teguñu si quelque jaxase nañ ma ak famille bi, ndax point boobu lañ mënoon a jaar pour jéem a jaxase ak famille bi, pour jéem a taxaw ay nit taxaw taal ay panel di jël samay wax, di yàq samay wax, di jël samay wax di ko yóbbu ci biir kër ami Aziz Dabala, di wax naka su noonu si ambassadeur, di wax chaque jour nañ bàyyi doomu, nañ bàyyi nit ñi ñuy tuumaal, nañ bàyyi nit ñi ñuy tuumaal, ndax Nabou Leye deful dara, bu defoon kenn du ko bàyyi. Gars yi ñu fàttali ko tuuti Nabou Leye, yow sa xarit bi nga bokk, sa xarit bi nga xam ne depuis xale boo nekkee, buñ dee ba Sénégal yëpp xam la, Yàlla ak Aziz Dabala moo tax ñu xam la. Yow Aziz ñu rey ko si rey bu ñaaw, ñu ni Aziz dee na, mais léegi après, xoolal terme boobu noonu, Aziz dee na léegi après. Xoolal wax jooj noonu, ba pare nga dangal sol sa tubéy ji bon taxaw jooyoo yuuxuwoo dara dalu la. Nañ waxante dëgg tamit nag. Ma wax leen benn affaire: Aziz, jalousie moom lañ ko rey. Affaire de le motif amul, wax naa leen ko ba tàyyi, man gëw ma ne le motif am na. Xam nga laa gën a yërëmaat yaayu Aziz bu déggaatee beneen nouvelle bii di ñëw, foofu lay xalaat beneen nouvelle boobu tam. Xoolal, tudd ma turu kenn de, mais man am na lu ma xam, man am na lu ma xam.
Lu leer, lu leer.
Mais am na lu ma xam. Nee naa leen saako ceeb yeeg diw yi ñu yóbbu kër Aziz Dabala, am na lu tax ñu ko fay yóbbu. Yàgg naa taxaw di wax. Beneen bii ñëw, keneen ku ñu nar a tudd foofoo nar a ñaaw. Buñ ne diw laale na, foofoo nar a ñaaw. Buñ ne diw kooku laale na, foofoo nar a ñaaw. Buñ taxawee na Aziz Dabala góor jigéen la, xoolee lu baat bu ñaaw boobu noonu, rey nit, éliminer ko, damm say tànk, yàq ay affaire am pour takkal leen ay fer, pour wan nit ñi ay góor jigéen lañ. Xoolee wax jooju noonu, te loolu lépp ku ko tëgg ku dul Nabou Leye. Ku ko tëgg ku ne kooku Nabou Leye moo tëgg lépp. Mais Nabou Leye, kan moo nekk ci ginnaaw Nabou Leye? Looloo jar a laaj. Kan moo nekk ci ginnaaw Nabou Leye? Nabou Leye lan moo ko jaral mu ñëw pour jéem a éliminer Aziz Dabala? Ndax affaire de showbiz. Nañ waxante dëgg, affaire de showbiz moo tax ñu ñëw éliminer booy Aziz, te xam nañu Aziz doonoon dem.
Ak connaissance.
Ak connaissance.
xam na ne bu Ma yaakaar ne star du tëdd, voilà.
Non, nañ waxante dëgg.
Voilà, ñëwal, ñëwal, ñëwal.
Ñu toog, ay nit taxaw, Babacar Fassou taxaw. Babacar Fassou taxaw, mu ni am na ku àndoon nag Aziz ñëw si restaurant am, mais du wax ku mu doon. Babacar, kan lay nëbb foofu noonu? Kan lay protéger? Babacar taxawaat daal ni man samay caméra ñoo may setal. Déglu leen wax bu waxee, wax bu jógee rek, déglul fa muy déglul bu baax fa muy jëm. Babacar taxaw daal ni man samay caméra rek ñoo mën a setal. Aziz Dabala mënoo ñëw nga rey ay nit ci biir appartement am, ngeen yéen yëgoo leen li xew. Ngeen da ngeen dégg ay yuuxu rek ngeen dégg ci biir, te yow woo te woote woo waxoo kan la. Am na lu xew ci biir appartement ba, nañ wax dëgg.
Lu leer, lu leer, lu leer.
Ak rey nit, même nit boo ko jamee sax, yuuxu boobu noonu appartement war na nga xam ne kër gi am na lu fi xew. Nañ wax dëgg. Ay nit taxaw fii nii, ay mbokk Nabou Leye taxaw, ku si mel ay Zuleyka taxaw, sëru Nabou Leye taxaw, damay cité ay tur, taxaw pour seen objectif lan la woon? Pour bañ Nabou Leye dugg. Seen objectif lan la woon?
Pour taxaw pour bañ Nabou Leye dugg si biir kaso bi. Mission lañ doon dox si. Mais ambassadeur la mu doon wax suba ba ngoon li nekk la. Man du ma toog di fen di fen wala may wax naka sudul noonu. Nañ waxan dëgg. Ay sœur Nabou Leye taxaw si ay live taxaw. Benn frère bu nekk France gii taxaw daan dañ yàq deru Nabou Leye, Nabou Leye taqewul laalewul. Nañ waxante dëgg.
Yeggale.
Nañ waxante dëgg. Jiili lay, jiili lay la, jiili lay taxaw.
Waaw, jiili lay.
Jiili lay, jiili lay Jiili lay taxaw fii daal Carrément Nabou Leye, nañ waxante dëgg gars yi.
mooy artiste bi, mooy artiste bi, waaw. artiste bi, waaw.
Fii boo fi taxawee ay nit jaral leen ñu financé ay nit, jël alal gudul jeex di tas si panel yi, di jox ay nit ay àdduna ak la si biir, di financé ay nit, di yëkkati xaaj di ko jox ay nit, di yëkkati ay téléphone di ko jox ay nit. Pour lan? Pour nit ñi noppi. Boo leen fàttali ko, Pape Moussa Sonko nee na, ma damay ñëwaat tuuti ngeen dégluwaat. Pape Moussa Sonko bi mu toogee ñu posé ko question. Pape Moussa Sonko ñu posé ko question, ñu ni ko, ñu ne buñ posé question Pape Moussa Sonko ba sës ko si miir bi. Pape Moussa Sonko fecckat mu ni artistes yi am na lu ñu dajale woon ba defar nañ ci bàmmeelu Aziz Dabala. Dama bëgg ngeen déglu ma bu baax ak xel. Pape Moussa Sonko, président fecckat yi, bi mu taxawee ñu ni ko yéen lan moo tax danseurs yi dégguñu ne ci affaire Aziz Dabala bi? Mu ni ñun danseurs yi dajale nañ lu ñu amoon lépp defaree ko bàmmeelu Aziz Dabala. Wax jooju noonu, gars yi fàttaliku leen tuuti, fekk loolu am na ngeen am na, fekk loolu ngeen amul. Ba coow lu rëy jug ci, ba coow lu rëy jug ci. Soo leen gisee lan moo tax affaire yi yëpp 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 yëpp, soo leen gisee affaire yi yëpp yëpp, coow yi yëpp yëpp mystique la woon. Am na façon liggéey yoo bu ñu ko defee si bàmmeel day tàng trop. Xadar day am, day tàng. Yaa may dégg, da ngay bëgg pour dem sax, mais mooy loolu.
Noonu laa doon def démb.
May ma tuuti.
Président ñëw foofu laay taxaw.
May ma tuuti, may ma tuuti, may ma tuuti, ma ñëw tuuti. May ma tuuti, may ma tuuti rek, ma am benn souligné bu ñëw.
Ñëw ñëw ñëw.
Firman.
Ñëw ñëw.
Nañ ñaanal Firman bu baax mu yàgg fi te wér. Firman jóge na fii nii Europe, diaspora bii, ñu déggante, mu dem ba kër Aziz Dabala. Bi mu fa jógee ñibbi, feebar bu métti la feebar. Te loolu kenn yëgu ko woon, tey laa koy wax ngeen dégg ko.
Ah bon? Moo tax kay ma gëj koo gis mu dugg.
Noppi, may leen ma tuuti rek. Feebar bu métti ndax la, ndax combat wu Aziz Dabala. Feebar bu métti la fi feebar, tëdd. Dem def wutlu ay ñaan. Xam nga seen affaire xam yeeg yooyu. Yàlla def ñu defal ko ba mu jug. Te pourtant taxawul fi wax ko kenn. Liggéey nañ maa ak moom ci suuf ba Yàlla suturaal ko ba mu jug. Mais soo la gisee yii yëpp ñu taxaw di wax, man ambassadeur kenn mënu maa jënd. Man ambassadeur, man sama wàllum bopp, man kenn mënut a taxaw ni dama yëg naa un franc teg naa ko si loxoy ambassadeur. Jamais de la vie, du mas a am. Ndax man dama koy xool bu nekkoon keneen wala bu nekkoon koo xam si nii, man sama wàllum bopp ki ma bokkal ndey ak baay, man loolu lay xeex. Dama ñëw pour xeex pour sénégalais yëpp, mais pas pour xeex pour Aziz Dabala bi demoon. Ndax dañoo nekkoon ala mama ay sa ndong soxna xale bëgg na ko dimbali. Ay ñeneen ak ñeneen bëgg nañ ko leen dimbali. Mais yàqkat yi ñoo nekk ci biir TikTok bi di yàq. Maanaam yàqkat yi bëgguñu turu ambassadeur doon dem. Te xeex bii nii dama cee xeex def ci loo xam si nii ba pare nekk fi di xeex, ba pare nekk fi ñu lay gor di gor say tànk pour bañ nga dem. Mais boo leen xoolee depuis boobu ba léegi nii, financement yi bari na. Ma ne ko financement yi bari woon na si deewu Aziz Dabala bi. Ay nit indi seeni alal di ko séddal si biir panel yi. Ay nit jël seeni alal di ko jox ay nit si suuf. Ay nit jël seen alal maanaam pour effectivement pour bañ kenn wax si deewu Aziz Dabala bi. Ay nit taxaw ni fay leen panel yi. Ay nit dem ba taxaw ni nañ fay panel yëpp.
Mais ambassadeur, tey am nga ndam.
Non, xaaral rek. Non, man déggoo li ma la wax. Man nee naa leen, man samay wax faaw ñu koy bàyyi xel. Man dafa ma jaraloon man ma jël sama ñaq, jël sama alal di def ci suuf. Te li may wax nii, bu fekkee amul, Yàlla rek a tax may wax. Yàgg naa taxaw di jëflanteeg Modou Ba si suuf. Mais parfois nag xool day xool, parfois nit mën nga taal nga toll fenn foo xam si nii mën nga jël wax yooyu yëpp teg fële, yaakaar yow Ñi la jege dañ lay xeexal, fekk ñi la jege xeexloowuñu la. Dafa am leneen lu leen fi indi woon. Nañ waxante dëgg. Nabou Leye, kenn ñi mu kenn mënta woon taxaw ni Nabou Leye deful. Nañ waxante dëgg. Nabou Leye, ku xam ne Nabou Leye takk na si deewu Aziz Dabala bii.
Billaay, loolu laa fi wax léegi de.
Nañ waxante
du woon yoon sax, du woon yoon sax xolam moom muy des.
Xam nga man sama objectif lan la woon seen star? Xam nga sama objectif lan la woon man ambassadeur? Lan moo nekk si ginnaaw Nabou Leye? Man foofu laa doon xeex man. Man dégg woon naa Nabou Leye, kan moo nekk si ginnaaw Nabou Leye? Te ma wax la leen de, barke Serigne Touba laa la waatal de. Buñ demaatee projet keneen kuy daanu laa la, man yaayu Aziz Dabala laa yërëm. Man yaayu Aziz laa yërëm. Billahi wallahi wa taala, ndax li muy déggaat moo ko dul neex. Ka muy déggaat moo ko dul neex.
Lu leer.
Loolu laa amoon si li may wax, di wax ni yàlla na Yàlla def jàmm. Di jéggaluwaat askan bépp, di jéggaluwaat sénégalais yëpp, di wax ni ndam gi ndam seen ndam la yéen, nekku sama ndam. Ndam gi seen ndam la, du sama ndam. La ma waxoon laay wax rek, panel bi moom moo ko, panel bi seeni panel la yéen. Ndax fii combat moo ñu fi boole woon, ñu nekk fi si jàmm ba Yàlla def ni lu gën. Seen star kon ne woon combat bi nekkoon ci, di wax ni seen star félicitation laa leen mën a wax, di wax ni bon courage, di wax ni Yàlla na Yàlla def jàmm, di wax ni tim bi yéen ñëpp amuñu seen fay, yéen ñëpp, di wax ni Nabou Leye, Nabou Leye na wax ki ko yónni. Man loolu laa, Nabou Leye na wax ki ko yónni, di wax ni
jaajëf. Wallaay, loolu xam nga léegi maa ngi wax daaneelu goma, nee naa Nabou Leye mooy wax après.
Déggoo li ma, non, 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 xaaral, xaaral, wuy ma, d'accord ma, non, non, Nabou Leye du wax de, Nabou Leye du wax de, xaaral ma wax la.
Non, force day wax bu nekkee ci giri bi.
Ousmane, déedéet, Ousmane defal ndànk. Nabou Leye nekkul kuy wax de, xam nga kan mooy wax? Keneen kii dafa ragal kaso. Kiñ jëlagul, kiñ jëlagul. Nabou Leye yàgg naa fekkee, yàgg naa fekkee scène de crime. Day soog a am rek. Nabou Leye fit gum yor, fit gum yor. Billaahi, amul kenn ku ko yor. Nee naa leen ki nar a wax, xam nga kan la? Keneen kiñ nar a jël, kookoo nar a wax. Kooku laa wax, kooku noonu buñ ko téyee mu wax.
Célesta, bul jël kenn, xaaral ma wàcc may zéro, dégg nga? Bul jël kenn, zéro laay may, xaaral.
Di wax ni,
waa seen di wax ni léegi kon man tamit baal ma wàcc léegi yow.
Waaw, di wax ni, di wax ni, di wax ni rek Di wax ni rek ñun, di wax ni rek ñun.
sama contact, dégg nga? Waaw, léegi abonné ci man, bëgg naa ñu gën a parce que am na lu bari yu ñu war a wax quoi, incha Allah.
di wax ni, di wax ni Di wax ni rek, di wax ni rek.
Trop maa ngi wàcc léegi, nga dugal keneen ah.
Merci beaucoup, ok, merci beaucoup.
Ok, jërëjëf Seen Star.
Waaw, déggoo ma, di wax ni rek ñun, di wax ni rek ñun, di wax ni rek ñun dañuy gore rek ba xëy dee. Dañuy gore ba xëy dee. Ndax fii ay gor ñoo fi nekk. Ay nit ñoo fi nekkoon di rayante. Billaahi, ay nit
wàccee ma, man xaw ma nu ñuy wàccee de, man niveau laa fi de.
Nekk fii.
Modérateur yi wàccee leen ko, moto yi dina ko wàccee, dina la wàcce waaw.
Waaw.
Moto yi dina la wàcce waaw.
Di wax ni, di wax ni, di wax ni, déggoo li ma la wax, man ka ma soxla ñu jàpp ko, jàpp guñ ko de tar yow kii nu tudd waay, yow seen star, man ka ma soxla ñu jàpp ko. Man ka nekk bitim réew.
Mais ambassadeur, ambassadeur.
Doguma la, Yàlla bu la dee dog. Kañ war a jàpp te jàppaguñu ko.
Man Man dégg la, man kañ nar a jàpp laa wax, man kañ nar a jàpp laa wax, kañ nar a jàpp.
nandal ma ko ci suuf, ma wax ko ci kaw.
Xam nga nee nañ am na benn promoteur bu des. Xam nga wax nañ ko si biir am na dégg nañ. Man kañ nar a jàpp.
Waaw, kooku Naas, naas la, naas, naas, naas.
boobu de. Non, xaaral rek, xaaral rek. Mani kañ nar a jàpp laa wax. Tant que jàppuñu ko, man sama xol du sedd. Man foofu rek laa soxla man. Léegi ana ñu doon taal panel? Léegi ñoom nañ taxaw daan ni, nañ taxaw daan ni jërëjëf ambassadeur.
Moom laa jàpp Nii dama la ko bëggoon a informer, mais dafa fekkoon nga doon wax.
Ambassadeur, yow laa njëkk a xalaat. Ambassadeur, yow laa njëkk a xalaat. Yow laa njëkk a xalaat. Dafa am rek.
Yow laa njëkk a xalaat.
Dem leen wëri ambassadeur mu ñëw. Ndax lii victoire am la.
Léegi man daal xam nga li ma bëgg ambassadeur, li may ñaan, li ma bëgg mooy ambassadeur, xeex bi ni nga ca nekke woon.
Non, man.
Am nga ndam, wuy ma, bu ci deltuwaat ginnaaw, ñëwaatal.
Non, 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 non. Non, man moom wax dëgg Yàlla, man xaaral, xaaral.
Ambassadeur.
Non.
Ambassadeur, xoolal, wuy ma.
Non, yow déggoo ma.
Baara,
ambassadeur, xaaral.
Génnal foofu, ambassadeur ñëwaatul, nuyu naa leen. Génnal foofu de, Baara.
Non.
Yow ambassadeur, nga ne kan nga yërëm, maire bi?
Maire bi, xam nga, waaw kay, maire bi pour après keneen ku mu nar a dégg.
Seen star, nuyu naa leen yéen ñëpp. Ambassadeur, nekkal ni dégg nga, yërëmal ku la yërëm.
Non, déglu ma. Non, maanaam keneen ki nar a ñëw, keneen ku mu nar a dégg laa wax.
Waa.
Keneen ku mu nar a dégg.
Waa ambassadeur, ambassadeur.
Waaw.
Ambassadeur.
Dégg.
Ziar naa la bu baax a baax.
Keneen ku mu nar a dégg laa wax de, waxuma de, dama ni maire bi laa xam nga maire bi si boppam wax dëgg am na naqaru xol, nañu waxan dëgg, mais keneen ku mu nar a dégg laay wax, keneen ku mu nar a déggaat ci noppam.
Non, non.
Kooku laa mais ana ñoom Soda Sàmm ñi doon taal live doon wax, ana ñooña? Nañ waxan dëgg, ana ñi doon taal live fii doon wax naan Nabou Leye set
Ana Sira, ana Sira.
Ngir Yàlla, kan moo may wax lan moo xew? Mbaa jàmm la, lu xew?
Ana Samba Nguer, ana Samba Nguer, ana Samba Nguer,
Nabou Leye lañ jàppaat.
Ah.
Samba Nguer. Ñëpp lañ génn.
Nabou Leye lañ jàppaat, Nabou Leye.
Dañ ko jàppaat.
Soda Samb de yéen ñi ko xamul, yéen ñi ko xamul.
Nabou Leye ci kaso bi dellu na.
Soda Samb de, ñi koy laajte fii yëpp, c'est parce que da ngeen kaa xamul.
Nopp dalooti na.
Mais Soda Samb, ku ko xam de près, man mi yor numéro am, kooku dafa wérul sax. Kooku moom bu leen sax wax ay waxam. Kooku wérul de, c'est une folle.
Déggoo li ma la wax maanaam maanaam soo leen gisee lan moo tax, boo leen gisee lan moo tax ñu bari noppi bañ a wax. Fecckat yëpp xam nañ, gars yi xam nañ ñu demee de, mais dañoo ragal a wax. Xam nañ li xew, xam nañ li xew, mais dañoo ragal a wax, ndax kenn ku si nekk yaa ngi calculer pour jéem a tukki, yaa ngi calculer pour ñu jéem laa yóbbu pour nga jéem a tukki. Kenn ku si nekk yaa ngi jéem a xool noo lijjante sa côté. Ana ñeneen ñi? Ana ñi nga xam ni carrément dañ leen a jox xaalis?
waa léegi Ambassadeur.
Waaw.
Ambassadeur.
Waaw.
Dafa am fu may delloowaat sa xel tuuti, loo xam ne dégg nga ko, man dégg naa ko. Dañu ne ndaw si bi affaire bi amee, yaa ngi fàttaliku bi ñuy wax nañu.
Waaw.
Biñ ko yóbboo ci kanamu sëriñ bi.
Waaw.
Mu toog sëriñ bi ak waxtaan bi.
Waaw.
Mais ki toogoon ak moom mooy papa ki ñu mujjee tudd. Ki toogoon ak moom mooy papa ki ñu mujjee tudd. Gars yi, laal leen information yi rek.
Non, pour gars yi pour gars yi xam rek.
Laal leen ko pour ñoom ñu mën a xam quoi, parce que li ñu toogaale dafa bëri trop trop trop.
Bu ngeen toogaale dañ koy teg ci
Ambassadeur, leeralal ñu Pape Medina, leeralal ñu ñaari Pape Medina yi, ñaari Pape Medina yi.
Ñun dañoo yàgg wax ni
Man déggoo li ma la wax, man déggoo li ma la wax, man dama ni
du kaa bi Nabou Leye, Nabou Leye ak ñi ko yebal.
Zéro pression sànq da nga laal benn point, yaa ngi may dégg. Maanaam dama la bëgg expliquer benn affaire, dama ni.
Ambassadeur ak wek ak ambassadeur, xaaral ma dex ma mayaat la leneen. Bi ñu xamee ni ndaw si génn na, mu ngi dem ci yoonu tribunal bi.
Waaw.
Dafa am woykat bu mag bu yónni ay journaliste am yi mu daan faral di yullu dee bi. C'est que bésu wax bu jotee, des fois da ngay bëgg wax, mais dañ lay tënk.
Dañ lay tënk, c'est que loolu lay problème
Ñii xamuñu ne gars yi jéggi woon nañu foofu.
Jéggi nañ
Ki ne ci ñi ne ci ginnaawam, jëf ju bon ji ñu nekk di def, di ko def ci biir Sénégal, di ko jaamoo a kaa bi téléphone yi wane na borne na ba pare. Kaa bi appel bi nga xam ne sax moom jot na ko ci biir pour wan ne carrément xale bi deer na, ñoo ay wax nañu ba pare. Yii nii yëpp ay jeu la. Ñun ñi ne ci ginnaaw lañ doon wax ñun, mais pas ay lii.
Déedéet.
Ñii xam maîtrise
Man foofu laay waxee ak gars yi, man foofu laay waxee ak gars yi. Man maanaam waaw.
Koy téegal, téegal leen wax bi mu téegalu ku ci ko kiiwul.
Non, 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 xaaral, zéro.
Ci kaw waykat bu mag bi, xawma waykat, xawma ku mu mën a doon, ku ci nekk dinañ la weer. Bu ngeen di rey, ngeen rey seeni mbokk. Bu ngeen di rey, ngeen rey seeni. Xamoon ngeen ni Yàlla dina leen weer. Man Nabou Leye musuma koo wàcc.
Déglu naa ko sànq, tudd nañ ci Kumba Gaaw la, Kumba Gaaw la.
Non, xaaral, bu leen tudd turu kenn. Dafa am benn point bu mu laal. Bu la gisee lan moo tax, yaa ngi may dégg, soo gisee lan moo tax ñun duñ bëgg du xuus, duñ bëgg du xuus. Maanaam ñun dépassé nañ Nabou Leye, dépassé nañ Nabou Leye. Ñun ñu ngi woon ci ginnaaw laa la wax de, kim nar a dégg laa leen wax. Man foofu mooy sama coow li man.
Dégg nga lii ci Sénégal.
Voilà, kam nar a dégg tur bam nar a dégg, man foofu laay wax. Nopp dara darati barke Sëriñ Fallu Mbàkke buñ man foofu laay waxee. Man dépasse na ay Nabou Leye.
Léppay Feeñ, ambassadeur, léppay feeñ.
Nabou Leye bu demee bay dem ci ay live di wax naan bon travail, naan seen liggéey rafet na, ay aala jinneeg ay kii di wax nga xam ne ñoo leen fi nekkaloon. Nañ waxan dëgg, di jël ay xaalis di jox ay nit ci suuf, di financer ay nit ci suuf, di jox ay nit xaalis gu dul jeex pour ñu noppi. Voilà, si internet nañ ko xamee. Nañ waxan dëgg, Pape Moussa Sonko bu mu taxawee daan ni moo tabax bàmmeelu Aziz Dabala. Gars yi, dama bëgg ngeen jox ma nopp bu baax bi. Ñun danseurs yi, ñun fecckat yi, dajale nañ xaalis.
Président, Ma lambal la leen.
Dajale nañ xaalis.
Voilà, ma lambal la leen.
Yaa may dégg.
Leen rek, après nga di continuer waat. Ki la waxoon ni la yow moo la créé, moo la def lépp ci loo mën a doon. Ba pare tas na nañ Nabou Leye ku jàpp nañ ko baax. Waaw, léegi nag changé na version, nee na moo Waly ak Aziz Dabala tamit ñu baax.
Non, xaaral, defal
dëgg rek nga jël dëgg, continuer.
Xaaral, dama ni, Pape Moussa Sonko moom di su boppam, ñun fecckat yi dajale nañ suñu xaalis, ñun tabaxee ko bàmmeelu Aziz Dabala. Léegi man ba ma demee ba déggaat ci ay nit, man laa la wax, man yaa may dégg, déggaat ci ay nit te ñooñ dañ leen tegi loxo. Booba la bàyyi àdduna. Nabou Leye mu ngi ci kaso bi. Ana ñu doon wax naan Nabou Leye, ana ñu doon toog fii di wax di tuur ay xaalis ci kaw panel yi? Nañ wax dëgg, ana kii, ana kii journaliste bi, journaliste kii Walfadjri bi mu tudd Pam, ah déedéet.
Pam Ndiaye moo.
Déggoo li ma la gars yi maanaam xoolal.
Kii.
Déggoo li ma la, Pam Ndiaye bu Walfadjri nee dafa am doo nii. Képp soo leen demee ba déglu ay ñoom Pam Ndiaye bu Walfadjri ñëw sama panel bi, nga xam ne ambassadeur mu ngi woon ci voie bu normal. Gaaw bala moo dugg ci biir. Nañ waxante dëgg, ninki nànka la tudd. Ñu ko demal, demal nga fere ni soxna si nga xam ni dafa yor, yéen a ngi may dégg, si biir appartement am, kër gu mu nekk di tuuroo deret, am luñ bëgg. Loolu laa amoon si lu may wax, di wax Yàlla Yàlla def jàmm. Maa ngi suuf di tapote, di partager.
Bàyyi yërmande bi, bàyyi
Yaa ngi may dégg.
Bul wàcc, bul wàcc, rang naa la.
Waaw.
Rang naa la ci kaw, bul wàcc, bul wàcc, bul wàcc. Voilà, toogal way.
Waaw.
Sa ndam la tey, suñu ndam la, kon dañuy savourer. Bul wàcc, baal ñu tapoter, ñu tapoter la, tur baa ngi fi. Baal ñu tapoter la, yow nga toog ci kaw. Voilà, ñëwal.
Allo, seen stade, may ñu nag, tëjal sa micro, da nga am ay gan, may ñu, tëjal sa micro, may ma béti bu rang naar ambassadeur.
Mama patriote, nuyu naa la, namm naa la.
rek Barki démb rek laa dugg ci laay fu na ko ñëwal fii dëggal sa bopp. Ambassadeur dawul, lekkul xaalis bi, xaalis baa ngi ci ay loxo, bu ko waree séddale kenn ku si nekk jël si sa ndam la. Xam nga lu tax mu nekk sa ndam? Ba ñëpp a dawee, danga taxaw samp dëggal sa bopp di wax biir ngay wax loo xam ne jéggi na Nabou Leye, jéggi na sax ñu yor enquête bi.
Ñu xam na yow di nga egg au sommet. Yónni laa lay waxaat. Man su ma jàppee jàpp naa, waaye su ma bàyyee bàyyi naa, te duma lekk du wàccuwaat. Pour cent su ma ne waaw waaw la, su ma ne déet déet déet, te li may wax ci suuf loolu laay wax ci kaw. Barke yonent bi, li may wax ci suuf moom laay wax. Yal na la Yàlla iir, yal na la Yàlla aar, yal na la Yàlla laq fa yàq eggul ci barke salaati fatiha. Yal na la Yàlla sañ-sañ di yéeg ci panel yi di wax di décortiquer ci Aziz. Gannaaw Yàlla ak yonent bi, sa jëmm moo tax lekk nag bu sama njaay mi danga samp dëggal sa bopp, mu déglu sa life yàgg ci suuf dafa 6 mois.
Billahi, merci waay.
Bind ba nekk 6 mois, doog a yëg ci kaw, doog a yëg ci kaw, ànd ak yow nag ñuy def liggéey bu am solo ne laay ananas na ñëw fii.